من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لما نفعل، والحمد لله لما فعل لنا، والصلاة والسلام على مبشر بعجر غير ممنون، سيد الوجود وعالم الشهود، بهجة الكون وضياجه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne nii duma faral di jug di wax ni law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu, waaye tabaxal bariyatu fi dalmaai allahu. Moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla yokk suñu cofeel ci moom. Tabaarakallaahu. Gannaaw ba ñu fa jugee, nuyu nag mbooleem suñuy wayjur, comme ni ma ko faral di waxee saa su ne, wayjuru góor ba, Yàlla na ko Yàlla doole leer, yërmande, njéggal, ak mboolem wayjuru góor yi génn àdduna yëpp, wayjuru jigéen fi des, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Lépp lu nu sumb, lépp lu nu naal, Yàlla na Yàlla may ñu tawfiix ak taysiir ba nu yëgale ci moom ak mboolem wayjur yi ñu bàyyi xel yëpp. Fa la alhamdu wa shukru. Gannaaw bu ñu fa jógee nag, nuyu mbooleem kilifa diine yi, waaye jiital ci Yàlla jiital ci diine ji muy le xalif généraux, ñoom ñëpp tabaarakallaahu ñu ngi leen di nuyu, waaye ziyaara leen, waaye ndokkeel leen, waaye massawu leen, ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala doon leen sàmm, waaye doon leen aar, doon leen wattu ba sumb yu naam ak naal yeeg projet yëpp, Yàlla nañ ko yegg rek sago ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noonee la ñu tourné waat sàkku si waat ñoom ñaan ngir ñu ñaanal ñu Yàlla. Gannaaw ba ñu fa jógee, nuyu kilifa aada yi, waaye jiital ci Yàlla jiital ci réew mi di son excellence di Alhaji Bassir Diomaye Diakhar Faye, président de la république. Moom it ñu nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm, ndax wax naa may faral di wax ne jàmmam mooy sunu jàmm, waaye ñàkkam jàmmam mooy sunu ñàkk jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te la mag moo waxoon rek lay wax: ba yore ëmb bu nekk si gaal gi, bul ñaan ëmb mucc, ñaanal gaal gi mucc, nga mucc, sa bu mucc. Kon Yàlla Yàlla muccal ko, muccal mboolem ñu koy jàppale. Waaye fàttewuñu ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi ak opposant boo mën a doon, foo mën a ma féetee, ñu ngi lay nuyu, jox la sa cër, jox la sa wàccuwaay, ñaanal la Yàlla ba sumb yi nga am ak naal yi nga am ci biir réew mi, ngir réew mi jag, waaye ngir réew mi naat, Yàlla na Yàlla defal la ko. Fa la alhamdu. Bu ñu fa jógee, nuyu suñu directeur nag, suñu baay, suñu xarit, suñu soppe, Baay Xaji Bekkaay Mbay, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla moom Yàlla defal ko jàmm, Yàlla sàmm ko, sumb yeeg naal yeeg projet yëpp Yàlla ko yeggalee sago, ànd ko mboolem directeur yi ci kër gi yëpp, ku mel ni que directeur suñu soppe, suñu xarit Alaaji Pa Moodu Mbay, tabaarakallaahu, ak ñi koy jàppale yëpp ci kër gi, macha allahu taala, ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Fàttewuñu suñu jigéen bopp di soxna Nogay, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla baax, moom it Yàlla ko Yàlla defal jàmm ak mboolem famille bi yëpp, macha allahu taala, équipe bi yëpp, tabaarakallaahu. Fàttewuñu ñi nga xam ne ñu ngi ci prison yi, Yàlla na Yàlla génne leen fa. Ñi nga xam ne ñu ngi ci hôpitaux yi, feebar gaar leen, Yàlla na Yàlla defal leen shifa, defal leen wér ba dellu seen njaboot. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi ci naqari tiis, mbokk mu génn àdduna wala ci ay jafe-jafe, Yàlla na Yàlla génne leen ci naqari tiis yooyu yëpp. Seen émission Ëttu Kër Diine, comme ni ñu koy faral defee saa su ne, chaque jeudi à partir de 21h, ngeen ci ànd ak seen soppe, seen xarit Mor Talla Niang, tabaarakallaahu, soppe képp ku baax, macha allahu taala, ci émission bii di Ëttu Kër Diine ji, di ci ànd ak borom xam-xam yi comme ni ko faral di waxee, waaye di ci ànd ak li nga xam ne mooy tàggkat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, tey ñu demaat ci suñu ëttu maam ba di Touba. Bu ñu ne Touba nag, xel yëpp dem ci sunu maam tu tedd ja di Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu, borom tukki bu rëy booba nga xam ne ni moo waral li nga xam 18 safar, waaye tabaarakallaahu waral li nga xam mooy màggal gu rëy gi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Tabaarakallaahu, ñu dem nag seeti lenn ci njabootam di Serigne Abdoulaye Diop Xaban, tabaarakallaahu, di jàngalekat waaye di yarkat, moom it di ku am taxawaay ci yoonu murit, waaye rawatina fii ci Masalikul Jinaan, di fa def ay bayaan yu am solo, waaye tabaarakallaahu ci jamono ju ne, wax dëgg Yàlla, di ko jàmbaare, di liggéeyal Cheikh Al Khadim ci gox yu fasante ko ci biir réew ak biti réew. Su ko defee moom la ñu am tey ci émission bi, waaye wéetu ci ànd ceeg nag tabaarakallaahu sëñ Abdou Sène xasida, jànkat bu mag boobu nga xam ne nii moom it bu jógee rek Serigne Touba ko tax a jóg, tabaarakallaahu, di madaahu rasul, waaye di jànkat xasida bu mag ci yoonu murit, tabaarakallaahu, ñëpp xàmmee ko, ñëpp ràññee ko, mu nekk koo xam ne dañuy accompagner tey ci émission bu mag bii, tabaarakallaahu, nga xam ne nii yaakaar naa ni may faral waxee jamono ji koy wax waxoo safar, waxoo leneen, ndax safar rek moo xew, focus rek wuti safar, incha allahu taala, ci sunu bisu maam bu tedd boobu. Su ko defee rek, xam naa duñ ci sori, dañ jox rek sëñ Abdoulaye mu nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne tey ñu ngi ñuy bàyyi xel ci waxtu wi. Tabaarakallaahu, sëñ Abdoulaye, gannaaw ba ñu la nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel la ak dalal sa kër, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleyna aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mor Talla Ñang, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jégalu bu baax ci dérangement yi boobaak tey, ndax daanaka woote yi bëri na. Waa kay, macha allah, di nuyu sëriñ Abdou Seen xasaayit, sama xarit, tey ñu ànd, macha allah, ñëw ci liggéey borom Tuubaa bi. Naka noonu la ñuy nuyoo mboolem auditeur, auditrice yëpp, Mbooleem fu ñu waaye di seetaane ci réew mi ak bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen jaajëfal. Sëñ Abdou, di la delloo kàddu gi ba mu ñëwaat, incha Allah.
Ah, jërëjëf, tabaarakallaahu. Dégg ngeen ko ci nuyoo bu gàtt boobu, waaye te am solo lool te làmboo lu bari, tabaarakallaahu. Xam naa rek bala ñu ñëw ci sëñ Abdou Sène, ñu nuyu ci d'ailleurs sunu maam ja ca Touba, Cheikh al Muntaqa al Bachir, tabaarakallah, al Khalifa. Nuyu ko, ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal toogaayam ak taxawaayam ak ay sumbam ak ay naalam yëpp ci yoonu murid bi yëpp, tabaarakallaahu, rawatina nag kër maamam bu tedd ge. Dafa la alhamdulilah, noonu la ñuy nuyee mbooleem njabootu Cheikh al Khadim yëpp. Fàttewuñu ko mel ni kii porte parole di sëñ Bass Abdou Khadre, waaye xalifa Baye Fall di sëñ Modou Amdi Khady Fall, tabaarakallaa, ak njaboot gi yëpp. Waa kër sunu maam Cheikh Babar Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, tabaarakallaa, nuyu ay sëtam, soxna maam Jaara ñoom, tabaarakallaa, ak soxna Xujja ak Sëriñ Fallu ak soxna maam Jaara Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu, ak Badiane Ndey Fall, tabaarakallaa, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziyaara, macha Allah, sunu sang yu tedd yooyu ci Touba, macha Allahu taala. Waaye fàttewuñu Sëriñ Modou Habib Mbacke ca Daaru Rahman, tabaarakallaahu, mu sëñ Abdoulaye borom dër bi, ñu ngi koy nuyu, sunu baay jooju, sunu sëriñ boobu, sunu soppe boobu, sunu xarit boobu, tabaarakallaahu, nuyu ko, ziyaar ko baax mit, nuyu taaw mu baax ba di sëriñ Abdoulaye, tabaarakallaahu, sunu soppe, sunu xarit, di ko baax moom it, tabaarakallaahu. Waaye fàttewuñu sëriñ Modou Kéemaan ak sunu soppe nag sëriñ Saliou Kéemaan borom Dubaay, doomam jooju tedd jooju sa Dubaay, tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci nuyu, ziyaar leen, macha Allahu taala. Waaye ci nuyu ci nag Asmamu Diop, nga xam ne taalibeem la, di sunu bunt ci kër googu, tabaarakallaahu, nekk ci télé bi, moom it ñu ngi koy ziyaar baax, macha Allahu taala. Waaw, macha Allah, xam naa dañuy dem rek ci sëñ Abdou Sène. Sëñ Abdou, ana lan ñooy ubbi la jotaay bi ci diir bu gàtt rek, su ko defee ñu doog a door waxtaan nag, ànd koog nag ki nga xam ne mooy sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Lahad, tabaarakallaahu, borom xaban, macha Allah.
Bismillah, barke borom Tuubaa.
Est-ce que
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة، ذات لي رب البرية البدن، ذات لي رب البرية البدن. أشهدت قبل من خلوني بددا، فديتني، فديتني، فديتني ربي بسر ولن سستني عداك بولن. رفعت ما سار لي وما بطن مني منورا بفادلة. باركت لي، باركت لي في من جلا ومستكن وسائر وباطني فيك سكن. ملكتني، ملكتني ما ترت لي يا سسما، وكنت لي بلا انتهاء بلا من. شاقيتني، شاقيتني ما أن بغيبك احترا. سافت جملة قلاتي بقرن. شهدت لي، شهدت لي بمن كفاني مهن. يا من لفلكي بفيدك سعن، جذبت لي سر النفاس فتن بخلفاء منهم ليس الهدن. نفعتني بذي الفرود والسنن وسابي والأملاك عزمت المنن. نباتني أذهبت عني يا حسن، يا من له من انتقام ما للتزل هربت العدا بما ربي لها لخير دور وهدو لم يهل تورسي عن الأمراض سيئة البدل ودار ربي مهرجي بدلا إلى الجنة التي وعدت متقون لعبد الخديم الذي كان له بكرم باقي القديم بلا مكر ولا غرور ولا تجراج ولا آفة ولا كدر والله على ما نقول وكيل ولا ما نقول وكيل. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. Addiya borom Tuubaa.
Baraka addiya borom Tuubaa bi da neex na, macha Allah. Ah, en tout cas daal ñëpp bég nañu. Xam naa ne rawatina képp koo xam ne rek yaa ngi toog jàkkaar sa télévision Bantamba TV, yaa ngi am mbégte ak kontante ci hadiya bu neex bi nga xam ne nii tabaarakallaahu sëñ Abdou Sène xasida baaxee nañu ko, macha Allahu taala. Di ñaan rek Yàlla nañu ko Yàlla defal yiw, sotti ko nag sunu maam jësa Touba Cheikh Mountakha Bachir tabaarakallaahu ak njabootu Cheikh Al Khadim gi yëpp nag. Fàttewul sunu baay Abdou Karim Mbacke borom Ndindi tabaarakallaahu, sunu yaay Adja Fat Bintu Puy, macha Allah, ah ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu njabootam gi nekk fii tabaarakallaahu, ñoom dëkko waa Deko Rasul yi, soxna na bu bàccali ak soxna Titi madame Mbeng, sëñ ma Abdoul Aziz Mbeng ca Dubaay tabaarakallaahu, ak sama waa ji Ibuloo, macha Allah, ñoom ñëpp, tonton Mbay, Hadj Mbay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, macha Allahu taala. Nga xam naa ñoom ñëpp ñu ngi waajal màggal gi, ñu ngi leen di ziar baax. Waaye di ci nuyu ku mel ni ke madame Ndiaye ca Ecobank tabaarakallaahu ak monsieur Ndiaye, nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi waajal li nga xam muy màggal gi ca Touba tabaarakallaahu. Nuyu nag sunu bunt ci moom muy soxna Maymuna Taal, di sunu jigéen bopp, di ko baax baarakallaahu. Su ko defee rek nuyu ci ku mel ni ke aussi sunu yaay Adja Awa Jenn ca Italie, moom it ñu ngi koy nuyu, nga xam ne moom it màggal gi boo xasee jub du toog, du yendal, du fanaanal, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara. Nuyu doomam Haj Boubacar Tunkara tabaarakallaahu ak gorom soxna Maane, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ziyaara, macha Allahu taala. Nuyu ci nag soxna Biti madame Faye fii ci cité kër góor gi, moom it di taalib Serigne Touba bu mag tabaarakallaahu, di ko am taxawaay ci yoonu murit, moom it màggalam chaque année ñu ngi fay teew di ko fa di fa am ay taxawaay yu am solo. D'ailleurs mu ngi ci invité sax jullit ñëpp, macha Allahu taala, foofu cité kër góor gi tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla may ñu tawfiq ak taysiir ba ñu fekk ko incha Allahu taala. Xam naa rek dañ ñëw nag door waxtaan bi ki nga xam mooy sëñ Abdoulaye, sëñ Abdou Lahad Diop Xaban tabaarakallaahu, ñëw nag door waxtaan wi, fas yéene waxtaanee li nga xam ne nii mooy sëriñ bi. Waaye nag sëriñ bi yaakaar naa ne waxtaanee ko xajul ci jotaay bi. Waaw, xam naa ne dañu maf ñoon rek li may faral di wax, waaxu gileem xajul ci pant rek. Waaw, ndax sëñ bi moo toll noonu. Yaakaar naa boo ko bëggee waxtaanee da nga toog ay at wala ay weer, li nga bëgg a waxtaan di nga wax ba sonn ba tàyyi, te la ngay wax du xaaj du jeex. Ndax sëriñ bi moom la Yàlla defal tawfiix boobu ak taysiir boobu, nga xam ne nii lu ne wax na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sànq rek maa ngi liir benn xasidaam bu am solo, muy bi muy wax naan huwa nabiyu wa rasulu wal xalilu wal xabibu wal imaamu wa dalilu. Yooyu yëpp di ko wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen ak yeneen. Muhammadul mithaaluhu fi ma Muhammadul mithaalu lam yaati fii ma mada wa abadan la yati. Waaw, sabata anna rabba, loolu yëpp di ko wax yonent Yàlla Muhammad. Raamal wara nay la fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Lu ne wax na ko yonent Yàlla Muhammad, loo xalaatu sax wax na ko yonent Yàlla Muhammad, ndax cofeel gi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek moom lañ fas yéene waxtaanee li nga xam ne mooy tawhid ak Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu. Waaye bala ñuy waxtaanee tawhid ak Cheikh Al Khadim, ñu nuyu ci nag imam Maam Cheikh, sunu soppe, sunu xarit, nga xam ne moo tax ci jot si yow. Ñu ngi koy nuyu ay soxnaam yëpp tabaarakallah. Xam naa ni sax am na d'ailleurs programme boo xam ne ngi koy waajal, incha Allah taala war nañ ko waxtaanee. Su ko defee rek ñu bàyyi la nga développé ñu, leeralal ñu li nga xam ne mooy Serigne Touba ak tawhid. Te yaakaar naa tawhid tey moo ñu jural bis bu mag bi di bisu màggal gi, bisu sant bi. Su ko defee rek incha Allah Serigne bi ñu bàyyi la kàddu gi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي منا طلب إخلاص سعي ومراعاة الأدب. ما ينظر القلوب والسرائر دون الذي منا يكون ظاهرا. ثم صلاة مع سلام يتبع على الذي فينا غدا يشفع. من بفضائل الهدى تحلى وعن رذائل ردى تخلى. محمد الكاشف عنا الغمة Wa alihi wa sahbihi wal umma wa ba'd. Ayuha almushahidun alkiram wal mushahadat, nuxayikum bi taxiyatin atyabu wa zakaha min ataxiyat, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne def ak dindi ci loxoom la ne, suñ Borom mi nga xam ne moo ñu sant ñu jaamu ko te rafetal jaamu giñ koy jaamu, sunu Borom mi nga xam ni moo ñu xéewaleel ngën ji xéewal, mën a gis suñu mbóoti xol ci lu dul ñun ñu koy gis, xéewalal ñu ngën ji xéewal te mooy Sayyiduna Muhammad, sayyidul kawnayni wa thaqalayni, sayyidul arabi wal ajam, sayyidul anbiya wal mursalin, sayyidul awalin wal axirin, wasilatu Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul fi xawlihi baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Di ngërëm di ndokkeel ci xéewal gu mag gi ñu Yàlla dog jox te mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangub ku njëkk, mooy sangub ku mujj, mooy sangub waa penk, mooy sangub waa sawu, mooy sëriñub Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul ci di tegtaloo ca na ko Sëriñ Tuuba waxe woon ni feeñ na ci képp ku amum xel xam ni wasila wi mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñuy gërëmee tey ñaanal ki toog toogaayam bu jekk bee nga xam ni dama koy faral di wax, Cheikh Mouhamadoul Mountakha amirul muminin. Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala dolli ko fee yàggal kéemtaanu dund te dolli mottali ay naalam, ànd koog njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba gépp. Bu ñu ko waxee ànd ak taalibe yëpp, jiital ci ka nga xam ni mooy taalibeem bu mag ba di maam Cheikh Ibrahima Fall ki ko fi toogal. Naka noonu ñoo ngi nuyu julliti Yàlla yëpp fu fi waa mën a nekk di ñu seetaan. Naka noonu ñi nga xamante ne ni ñoo ŋànk diine lislaam ji fii ci Sénégal te di ñu nekk suñuy gidd, kenn ku nekk fa nga toog di ñu yaa ngi fa toog di jaamu sa borom tey ñaanal sénégalais yi. Loolu amuñu seen fay ñoom ñëpp, Yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala dëgëral leen. Muy njabootuk Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ñu gën caa ràññiku al mujaddidu Tidiane Sidi Hadji Malick Sy mi nga xam ne tey ki toog toogaayam mooy Mouhamadul Mansour. Waaye tamit jàll ba ca ñi nga xamante ni ñoo bokk Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, muy suñu mbokk suñu sëriñu ñaseen yi ak laayeen yi, bari nañu macha Allah, suñ leen limee dañ dul matal. Waaye ba ñu tuddee Sëriñ Muntaqa al Karim ci laa matal lépp, ndax ñoom ñëpp tey moo leen féete ak mag, ñu jox ko lenge yëpp macha Allah, ngir Yàlla ak noonu rek la tariqa yi doon mosaana doxe ci rafetal ak ak jokkaloo ak ak wëllërante, xam ni kenn ku ne beruwul, waaye kenn ku ne dangaa ne fa nga ne di wanga wangal njabootug lislaam gi ndax bañ mu asaru, bañ mu sànku. Ba loolu lañu bokk muy benn mission bi nga xam ni moo doon mission wu yonent bu fi mas a wàcc. Sa mission moo doonoon rek wanga wangal njabootug lislaam gi bala ñoo sànku. Loolee di ñu koy donnante di ko donnante ba ci ñoom, ñu koy taxaw ci taxawaay yu rafet. Loolu kon ñun benn Sénégal amul seen fay. Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Xaaji Mor, sama buntu ci yow mooy imaam Cheikh Ñang Di aalim, wax dëgg Yàlla di ku baax, di borom xam-xam, waaye di sama xarit.
Waaw, ku baax.
Nga xam ni daf ma rakkoo ma magoo ko. Waaw, ni nga ko waxee dëgg la, mu ngi waajal ab bis boo xam ne bisub alxuraan rek laa ko mën a tuddee ak xam-xam, ndax loolu la yàgg a def.
Dëgg la.
Doon nu baayam ci jàkka ja te dara yàquwul. Macha Allah, yàlla na suñu Borom defal ko tawfiq.
Amiin yaa rabbi, incha Allah.
Su ko defee dañuy wëlbati suñu laabi fas jëmale ko ci suub ko ci lef mi nga xam ni moo ñu fi dajale, te mooy rek waxtaane baaxuk Sëñ Tuubaa gi,
Radiyallahu taala anhu.
Baaxam gi nga xam ni Yàlla la ko jaay ba mu jeex tàkk.
Baaxam gi Yàlla rek la ko jaay.
Yàlla rek la ko jaay.
Wallaay Mbàkke balay sa tey, Allahu akbar.
Waaw, kenn rek la ci tegtaloo mooy rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, Yàlla la ko jaay, rasulullahi mooy tegtalam.
Mooy dalil bi.
Waaw, mooy dalil bi.
Allahu akbar, est-ce que
Léegi wax nga ko, léegi man ko léegi wax nga ko ci xasidaam googu nga xam ni nam ko tëggee.
Wa dalilu baraaw.
Ma ngi ko tëggee lam yuxlax misluhu bika.
Noonu la ko tëggee.
Lam yaxlux.
Lam yuxlax.
Lam yuxlax.
Misluhu bika.
Mislu bika. Mu dem ci lam yaxlux, lam yuxlux misluha fi bilaad bi ci alquran.
Voilà, loolu lay gendiku, loolu lay gendiku.
Laa ilaha.
Loolu mooy koo xam ni yow Yàlla bi ka ci yow lam yuxlux misluhu, dootoo bindati misla kemam.
Wax na dëgg de.
Waaw.
Allahu.
Nga xam ne xaydu bi rek, xaydul qasaid, xasida rek doy naw bàkk ci sang bi Mustafa.
Wallaay wallaay.
Mooy lam yuxlaq misluhu bika.
Lam yuxlaq misluhu bika.
Waaw, noonu la xasida gi tudd. Lam nga la jël ni lam yabdu mislul Mustafa Muhammadin Sirran wa jahran fil baraaya samadi.
sirran wa jahran. Allahu akbar.
Mu jël miim nga ni ma dallanaa lislaama wal ma dallanaa lislaama wal kufra maxa wa bi nasihatin li kullin samaxa.
Ah, maanaam baatu Muhammad ci la jël bi nu mu tëgg ci ab yaat.
Maanaam lam yuxlax misluhu bi la jël.
Waaw. Bu nu mu tëgg ci ab yaat.
Waaw, tagg ci Moustapha.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh al Xadimi radiyallahu Allahu akbar.
Waaw, noonu lay def. Sëñ Mor.
Waaw.
Sëñ Touba, baat boo gis ci alxuraan def na ko bayit, bàkk ci Yàlla def ko bayit, tagg ci rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba baat yi jeex. Mu jël aaya yi ne ci alxuraan ba aaya yi jeex.
Laa ilaha.
Maanaam aaya boo tudd, Xasida tudd na noonu.
Bay basak.
Waaw, xoolal ci alxuraan ba mu jeex, aaya bu sa xel ne nga wax ko, xamal ne ak xasida ngay wax yow. Bàyyiwul benn aaya.
Maanaam Aaya alquran bu ne rek.
Boo jël.
Bind na ci dara.
Saar woo jël am na xasida teg ci. Saar woo jël am na xasida, maanaam xasida ak suurtu Fatiha.
Waaw.
Xasida ak suurtu Baqara.
Waaw.
Xasida ak suurtu Ali Imran.
Waaw.
Xasida ak suurtu Nisaa yi ba Naasi.
Ba Naasi.
Waaw. Lu Ba 114 saar.
114 saar yëpp. Laa ilaha illallah.
Mu duggaat ci biir saar yi.
Waaw.
Moom borom Tuubaa.
Radiyallahu.
Jël aaya par aaya, jël aaya par aaya ba mu jeex. Mu jël xisib, jël sumun bu ne am na xasida.
Allahu akbar.
Mu jël araf par araf, araf yooyu du bàyyi ba sàdd ba.
Laa ilaha illallah. Bàyyi ba sa baara.
Kooku.
Ah, c'est autre chose vraiment.
C'est autre chose.
Macha Allah, macha Allah, waaw.
Bu ci yemoon képp ci àddinaam doy na, danga naan xanaa kii ba mu àdduna, àddunaam lépp loolu la doon def.
Laa ilaha ak yonent bi.
Te yàqul dara ci diiwaanu xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàqul dara ci diiwaanu baatu Muhammad ci boppam.
Sallallahu.
Yàqul dara ci diiwaanu Allahu. Yàqul dara ci diiwaanu asmaullahul xusna, tur woo jël diiwaan la ci def.
Ah.
Waaw, asmaullahul xusna ba mu jeex, diiwaan maanaam ay xasida yu baree bari yu nit mënta nettali la ci def.
Allahu akbar.
Ngir lan? Bàkkee ko Yàlla ci tawxiid joojee mu amoon.
Lépp ngir tawhid rek.
Ngir wéetal ko, ngir wéetale ko borom.
Waaw sëriñ bi, wét damay dégg ñu naan tawhid sax la mu tawhid, maanaam tawhid wéetal Yàlla. Yàlla nas lañ koy wéetalee d'abord? Parce que tey am na koo xam ne tey ma ngi jàkkaaroo yow, ma ngi dégg mu tawhid, wéetal Yàlla. Yàlla das koy wéetal mooy da nga koy jox li mu moom, wala das koy dendaleeg moom, wala noo ko mën a wéetalee? Maanaam expliqué ma nan la ñuy wéetalee Yàlla.
Ok, tawxiid aw tur la.
Aw tur la.
Jëmm ja mooy liimaan.
Jëmm ja mooy imaan. Allahu akbar.
Yow yaay jëmm ji. Waaye il faut ma xam sa tur pour xam fan la jëmm ji ne.
Parce que
Mënuma laa gëstu te xaw ma sa tur d'abord.
Waaw, mënul nekk.
Imaam Cheikh Niang bi mu lay wax Abdoulahad, bala ngaa gis jëmmi Abdoulahad da ngay lijjanti tur bi.
Effectivement.
Waaw, bu ko defee yow boo ma jotee ci tur bi ñu la jox nga may woo.
Waaw, si laa lay woo na yow sëñ Abdoulahad.
Pour mën a gis jëmm ji.
Effectivement, dëgg la day est-ce que.
Waaw, tawxiid jëmm la, tur ba la booy woo ngir mën a gis jëmm ji.
Maanaam tur la wooy woo mën a gis jëmm.
Waa, jëmm ja nag mooy liimaan.
Mooy liimaan.
Mooy ak ngëm. Léegi nag tawxiid dañ naan la woowal tur wi mooy lan? Mooy kennalal Yàlla. Noonu la ñuy woowee tur wi. Maanaam gëm Yàlla.
Waaw.
D'abord nga xam ne foor na.
Waaw.
Mooy tur wi rek waaxid la.
Waaxid.
Suñ borom jël benn ci ay melokaanam.
Waaw.
Tudde ko ko.
Allahu akbar.
Muy alwaxdaaniya.
Waaw, kenn la.
Kenn.
Sëy.
Wa waaxidun maa in lahu min thaanin.
Est-ce que.
Walam yazal jalla azima sha'ni.
Waaw.
Bi daati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi liiqa maa. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa nee na wa waaxidun, Yàlla kenn rek la.
Waaw, kenn la de, waaw.
Maa in lahu min thaanin, kenn du ko wutal wujju.
Déet, mënu ko am. Boo demee ci alquran soxna ko law kaana fii ma haalihatun ila allahu la fasadata, waaye fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun.
Kon baatu tawxiid, Sëñ Tuubaa la ko firil boppam sa bopp ngir nga xam lan mooy tawxiid. Neen la kenn rek la, mooy loo xam ni lenn loo xam ni doo ko wutal wujju. Lenn loo xam ni doo ko wutal wujju.
Maanaam li soxna yi gën a bañ, moom la Yàlla gën a bañ.
Waaw, moom la Yàlla gën a bañ, da leen koo wàll.
Soxna yi de bëgguñ ko.
Amul ñaar.
Nee na damay dégg ñu boo koy tudd sa ñaari tuñ sax dañ daje.
Gis nga.
Wujj.
Wax nañu dëgg.
Yàlla nag moom la gën a bañ. Waaw, moo tax bugg ko fenn te moo tax buggul sax du ko tolloo, du ko pardonné nañu wax.
Du ko pardonné kenn.
Waaw, du ko pardonné.
Léegi nag li tax xikma, loolu mooy xikma bi nekk sax. Mu ni soxna yi na nekk ñeent bañ xam ni kenn ki man maa ko jagoo.
Ndeysaan.
Ci ku ko man.
Ci ku ko man. Fa waaxida ji. Est-ce que.
Léegi góor gi li tax nga xam ne nekkoo kenn.
Waaw.
Mooy yow da ngay am sa moroom am sa moroom am sa moroom am, nga xam ne kon am nga koo ko bokkal.
Am nga koo ko bokkal, dëgg, wallaay wér na de.
Yow jigéen gi.
Waaw.
Kenn ngay rentré kooku noonu, keneen rentré ci moom, keneen rentré ci moom ba muy quatre. Nga xam ne am na koo ko bokkal.
Dëgg la.
Ak moom muy cinq. Mu xamal ne kon juróomi ponki lislaam yi mu ngi noonu. Sa borom kër ak yéen ñeent.
Mu juróomi ponk lislaam yi ñëwaat. Laa ilaha illallah. Est-ce que shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, iqaamu salaa wa itaau zakat, sawmu ramadan wa hajjul bayti man istata'a ilayhi sabil. Naam, naam, naam. Est-ce que.
Lislaam ja nag mooy góor gi. Ña ca des yooyu mooy furon yi.
Furon yi, banqaas yi. Allahu akbar. Est-ce que.
Mun la kon. Waaxid maa in lahu min saan. Te kooku lam yëzal jalla azima sha'n.
Est-ce que.
Lam yëzal jàlla. Musul deñ di màgg. Yemul ci màgg de, waaye azima sha'ni ku màggi mbir la.
Waaw, azimu sha'ni. Waaw, dëgg la, dëgg la. Est-ce que.
Ku màggi mbir la.
Waaw, moom ñoom jalla jalaaluhu wa azza kamal.
Xoolal li nga gën a miin muy guddeeg bëccëg ni muy roofalantoo.
Waaw.
Da nga koo miin waaye mbir mu màgg la.
Mbir mu màgg la, waaw, kiimaan la, mu'jiza la. La ilaha. Te Sénégal rek dafa am aada boo xam da koy dal, maanaam li naan yàgg yomb miin.
Voilà.
Du ko farataal.
Da koo farataal.
Du ko farataal.
Waaye guddeeg bëccëg ni ñuy roofalantoo ku mu yéemul.
Waaw.
Maanaam dara dootu la yéem.
Waaw, loolu rek mu'jiza la de, wallaay miracle la de, miracle la de, wax dëgg Yàlla.
Da ngay jikki ba si yàgg rek. Nga yeewu ñu ni bët set na, maanaam asamaan, maanaam leer gi ñëw na.
Leer gi ñëw na.
Yàlla bu ko neexoon buy duggante nit ñi di ko dégg.
Waaw.
Mu naan tel wala dara, te loolu dafay sonal nit.
Waaw.
Te Yàlla bëggul lu sonal nit.
Ndeysaan, ndax wala qad karamnaa bani aadama. Ndeysaan.
Moo tax carrément mu ni la. Yow da ngay yeewu rek yem ci. Bu guddi jotee rek nga tëdd. Yeewu rek yem ci bëccëg.
Yem ci. Ndeysaan, des fois nga gis doomu aadama ndeysaan ci féexaayam ak buureem ak topp nafsom, tëdd nelaw ba heure bu ko neex. Mu yeew.
Ba heure bu ko neex mu yeewu.
Waaw, ndeysaan, xaabaabal.
Waaw.
Waaw.
Kon kooku moom la sëriñ bi firi.
ci
Léegi nag boo xamee tur bi doog a dem si jëmm ji. Mooy imaan.
Imaan, waaw, imaan nag c'est très important ñu bàyyi xel.
Waaw.
Waaw, xam nga dafa am sax li ñuy wax muslim ak mu'min. Mu'min boobu mooy dugg ci imaan. Te boo xoolee Sénégal, muslim yi ñoo ëpp lu ñuy def ci safaan loo xam ne Yàlla la koy sant. Nga lànk doo ko def. Lim la tere nga lànk doo ko bàyyi. Moo tax muslim ñoo koy def, mais imaan ak mu'min duñ def yooyu.
Dëgg la.
Moo tax mu'min ak imaan li nga wax noonu dafa am solo lool.
Léegi imaan ku amul kamaal gi.
Mat gi.
Doo ko mënee ni ko Serigne Touba defee.
Radiyallahu taala.
Maanaam sa tawhid faaw mu dëgër ngir nga réussir ci l'islam, bu dëgërul doo réussir.
La ilaha illallah.
Sëñ Touba.
Waaw, radiyallahu.
Tawhid jaa dëgër këcc moo tax mu réussir ci l'islam.
Maanaam
dafa dem ba nga xamante ni nii foofa fa mu dem. Tawhid rek ko fa mën a jàllale.
Waaw, dafa am loo xam ne rek boo amul dëgër dëgër lu ay dëgg-dëgg. Ak tawhid dëgg-dëgg. Boo affaire yi méttee nga daw de.
Damaa jëlale.
Wax nga dëgg.
Di jaar foofa, waaye am na kooku boo ko wooyee.
Waaw.
Jox ko 20 million.
Waaw.
Mu weddi diine lislaam ji léegi teg ko fële.
Wax nga dëgg de. Waaw, am gay de bëri na ci réew mi.
Million moo dul ay caaxaan.
Waaw.
Moo tax dina la tasxiixu imaanihi. Da nga koy corriger, da ngay corriger sa ngëm.
Waaw.
Ba mu wóor la ni nga mën a wàcc Yàlla ni man su ma wéetee ak lu mu sori sori dëkk yo lu mu sori sori, ñu jox ma 100 million. Di ma weccee sama lislaam ji, du ma gedd 100 millions yi fanaane yolwaane. Loolu yombul nag.
Mais sëñ bi nag loolu yombul Tasxiixu imaanihi.
Loolu dimension la. Tasxiixu imaanihi. Nit ñi dañ koy romb ci Laxdari te comprendre uñ ko.
Waaw, parce que
Awwalu maa yajibu alal mukallaf tasxiix, corriger ko.
Waaw. Suma maarifatu maa yuslih bi.
Balaa ngaa muarifatu.
Waaw.
Li yuslihu bihi. Bala nga koo def.
Waaw.
Yow corriger sa ngëm ba pare.
Waaw, surtout c'est important, waaw.
Moo tax mu insisté
Il faut il faut d'abord ñu xam fi nga toll ci li nga xam Mooy ngëm.
ngëm. Waaw.
Waaw.
Da nga koy corriger.
Waaw.
Léegi corriger tasxiixu imaan yi moo dul ay caaxaan. Tasxiixul imaan, Sëñ Tuubaa nag mooy ki nga xam ne moom daf ko réussir, daf ko réussir. Dafa tasxiix imaanam ba yëg ni dara mënu ko ko yàqal.
La ilaha illallah.
Dara. Du doom, du ab jàmbur, du ay bokk.
Du xaalis, du bien, du dara.
Du xaalis, Du nit, du dara.
Du dara. La ilaha illallah.
Lu ko mën a toppale ngëmam virgule Saa su ne Sëñ Tuubaa ngëmam day yokk.
La ilaha illallah, Baye Basu Baara, maami Sëriñ Muntaxa Mbàkke radiyallahu anhu, cey.
Moo tax yoonam wii mu sance ko ci tawxiid. Te tawxiid boo ko déggee mooy da ngay wéetal Yàlla ba moom mu ñëw di la assister, moom buur bi subhaana Kooku kenn mënu koo fel ba mu daanu.
wa taala. Déedéet.
Ndax moo tax mu ni biraasu man baarazani biraasu man. Nee na liwaatoob kii liwaatoog man daa yaakaar ne Yàlla man lay liwaatool, fekk na Yàlla lay liwaatool.
Ah, moom Sëriñ Tuubaa loolu la wax.
Waaw, nee na kii liwaatoog man dafa foog ne man lay liwaatool.
Comme ni koy mbër yi defee rek.
Comme ni Jeex na.
nekk ci géew bi. Di leewaatoo ak diw.
Waaw.
Pourtant am na benn mbër boo xam ne sëriñ baa nga toog ca roq ba, di ko ñaanal na ko demal. Boo demee man maa lay accompagner ci bëree bi ba nga daan.
Jeex na.
Moo tax nga jàpp ne mbër bi ngay bëree, fekk ne bëreegu moom, am na sëriñ bu nekk moom ngay bëreel. Wala jinneem ya.
Jeex na. Léegi nag misaal mu ci leer la loolu. Waaye kii tubaab yii ko mas a jaar jàll, ñoom dañoo liwaatoowut ak borom tubaab. Buur bi subhaanahu wa taala moo doon taxaw di ko kattanal ci lépp. Lu tax? Parce que fu mu mas a toog, boo laalee xol bi fekk mu fees dell ak Yàlla.
Mooy lu Yonent bi waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam, maanaam kuy déclaré li nga xam ne nii mooy sama wali, sama nitu, sama nit wala sama waliyu guerre, na la wóor ne déclaré woo ko guerre, man nga déclaré guerre. Te boobaa man ngay jëflanteel.
Man aada li waliyan fa qad aadantuhu bil harb.
Bil harb ma ko.
Te qad la jëfandikoo.
Waaw, xat, waaw, ca dëgg-dëgg. Ci wàllum grammaire. Allahu akbar.
Sëriñ bi ne la: I'lam xabana Allah rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa.
Waaw. Cey, allahu akbar.
Sëñ Tuubaa nee na: Na nga xam ne Yàlla suñ borom mi nga xamante ni mooy orienté ku ko soob te mooy yaatal mbir mu ko soob, moo ma may.
Radiyallahu taala anhu. Moom moo ma may.
Waaw.
Ndeysaan, cey.
Te moom mi ma may, na nga xam ne moom mooy sama bi Yàlla te dara àndut ak moom.
La ilaha illallah.
Walaysa min shay'in wala fiihi wala min taxtihi wala alayhi musjala.
Cey.
Nee na suñ borom mii ma lay wax, ni mu koy décrire ba nga xam ni moom Yàlla moom rekk ko jaral lépp, moom borom Tuubaa. Nee na moom nekkul ci dara.
La ilaha.
Te moom dara nekkul ci moom. Li ci gën a doy waar mooy nekkul ci ron dara te dara féetew ko kaw.
Cey.
Subhaanahu man ajaza al xalqa darka wa shukruhu azza wa jalla mulka.
Mulka, ski.
Nee na tudd naa sellam gi. Kii façon bi muy waxee ci tawxiid sax, yow boo ko xamee waroo koo jéem a dendaleek lenn lu dul ni yëg ni boromam képp la fi nekkaloon, ni nga ko nopp, ni nga ko baaxoo gisee ba ni fi noppee jógee.
La ilaha illallah, moom Sëriñ Tuubaa.
Musta nekkal kenn, musta xëyal kenn, musta wàcceel kenn ku dul boromam.
La ilaha illallah.
Sëñ Mor.
Waaw.
Yàlla boppam rekk ko ñor.
Waaw, Yàlla de moom ma ngi ci yàllam ji rek.
Waaw, boppam képp a ko ñor.
Waaw.
Nit ñi ku la gën a baax moo la ëpp Yàlla. Sëñ Tuubaa boo gisee mu baax ba baaxam gi jaaxal nit ñi, dafa ëpp Yàlla ñëpp.
Allahu akbar.
Te loolu sunu borom subhaanahu wa taala daf koo gunge ci tukkeem bii nga xamante ni tey moo waral màggal gii di ñëw.
Moo war a màgg 18 safar.
Amul kuy ànd ak nasaraan 7 at yu mat te yàquñu tawxiidam ku dul yow Serigne Touba.
Waaw, loolu lu yombul, c'est pas évident, waaw, yombul de.
Amul kuy ànd ak nasaraan bii. Nasaraan. Nasaraan ku xam li mu sañ ak ni mu mel.
Ak saay-saay kay.
Ak saay-saay gàccandoom.
Waaw.
Mu ni amul kuy ànd ak nasaraan 7 at yu mat te yàquñu tawxiidam.
Am na ñoo xam ne benn bis rek la si lañ lay yàq la nga defar lépp.
Te duñ la dóor, duñ la saaga, xaalis lañ lay jox du bari.
Ak ko ñoo saay-saay.
Xaalis lañ lay jox du bari.
Nasaraan si, Yàlla nañu Yàlla musal seen i pexe ak seen i jëf.
Moodu Mbàkke.
Wallahi ndeysaan.
Fa mu jaar ba doon yaakaari jaam ñi.
Waaw.
Rasulullahi tax mu jaar fa.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax sopp na bi, képp kuñ koy wax ñu ne sopp na nabi, bu déggee turu Sëñ Tuubaa wala ñu ne ko Sëñ Tuubaa nee na tekk la war a def.
Sopp na bi.
Te xam ni moom mooy président bi.
La ilaha illa, moo gën a sopp ñëpp nabi.
Ah.
Sallallahu alayhi wa Waaw.
Loolu moom ci boppam. Képp kuy sopp na bi, war ngaa xam ne sa président Ahmadou Mbàkke la tudd, dëkk Tuubaa.
Waaw. Allahu akbar, radiyallahu taala anhu.
Ndax faaw mu am njiit di ñi sopp na bi, xanaa dinañ am njiit.
Aha kay.
Muy seen njiit.
Waaw, Cheikh Al Khadim.
Waaw, mooy seen njiit di.
Allahu akbar.
Loolu ñëpp ko signeel.
Bàyyi basak baara.
Waaw.
Cey.
Te ñi ko signeel ay borom xam-xam yu mag lañu, di nit ñu ragal Yàlla. Ba noppi dëkk ak moom, feeñandoog jamono moom ci réew mii, xam capacité bi mu am. Keroog Bi waajuram wu góor wàccee liggéey, ñu ni ko qaalu li yarkan li abwaab salatini.
Taxus.
Ndax taxus jawaïsa tughni kulla ma xiini.
La ilaha illallah.
Tontam baa nga fa ni weng tege.
Waaw.
Fa qultu xawdi ya rabbi waktafaytu bihi.
Waaw.
Wa lastu radiya gayri al ilmi wa diini.
La ilaha illallah. Muy xasida bu yéeme, xaalu li yarkan. Waaw, di xasida boo xam ne man su ma déggee dafa mel ni sëriñ bi dafa diviser jëmmam. Jëmm ji di wax ak ruux gi di wax ak jëmm ji. Maanaam mel ni ku yedd boppam. Waaw, man daal noonu laa ko gisee, noonu laa ko gisee, waaw.
Effectivement, waaye mag ña ko doon wax dañoo xaaj ñaari pàcc.
Waaw.
Ñenn ñi xam ni ku leen ëpp tawxiid a ngi nii. Xam nga li ñuy tuddee xarqul aada.
Xarxul
aada moom la sëñ Touba def.
Allahu akbar.
Fekkoon na fi ñu bëgg alquran, fekkoon na fi ñuy jàng, fekkoon na fi ñu am xam-xam, fekkoon na fi ñuy jaamu Yàlla, waaye façon bi mu ko defee daa mel ni moom dafa ko tajdid, tajdid goo xam ni moom phénomène bi mu ko defee day mel ni moom loolu rek façon mooy dafa nekk fekk nit ñi ci seen baax, def ci lu leen jommal.
Ci
Ci baax gi ñu ne la leen fekk def ci lu leen jommal.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Boo ko bëggee xam, ma misaal la ko ci ku mel ni Yàlla bu musaana jël ab yonent yónni ko fi barab, aaday xeet woowee la ñuy def, yonent bi da koy man ba pare lépp di Yàlla.
Waaw, da koy man pare lépp di Yàlla. Waaw, c'est important.
Te ñoom seen man-man yooya du Yàlla, waaye même façon boobu lay doon. Lu mel ni tey am fa ñu yónni woon yonent Yàlla Isa alayhi salaam.
Alayhi salaam.
Ñooñu ay fajkat la ñu woon. Fajkat.
Ay Fajkat, waaw.
Waaye ni Seydina Isa mën a faje nag jéggi na dayo, te benn façon bi la.
Waaw, mais méthode la quoi, mais dafa amee différence.
Dafay am différence. Loolu mooy daf leen fekk ci seenu baax, mu xotti ko, mu xotti baax gi, ñu xam ne lii de moom la ñuy def, waaye miine façon bii miinewuñu ko.
Maa dafa ñëw supérieur leen ci côté yëpp daal.
Waaw, daf leen supérieur ci côté bépp.
Waaw, macha Allah.
Bu laalee mu silmaxa mu wér, ku noppam dagg mu laalee mu wér. Loolu nag faj, xeetu faj googu nag egguñu ci woon.
Waaw, àggugu ci loolu. Boo àggu ci benn, boo àggu benn maqaama ci Yàlla dëgg-dëgg doo ko man de. Waaw, fokk nga bokk ci gaay Yàlla yi dëgg nag.
Yonent Yàlla Moussa ci misaal, ci njabar la leen la ko Yàlla yónni woon. Ñooña doonoo mënoon a jabar. Waaye nag Seydina Isa la, Seydina Moussa lam doon def daa nduroog moom. Te ñu xam ni lii de ñun xam nañ lii, waaye nag façon bii nag moom xamuñu ko woon.
Waaw, xamuñ ko. Moo tax ñoom ñëpp dañ ci daan waaru.
Waaw, ndax aw yat nga mën koo sànni mu doon jaan. Di lekk jaan yu mag ya. Loolu moom leneen la nag.
Ah waaw, doy na waar, doy na waar. Loolu leneen la. Loolu am na lees waxul.
Am na lees waxul.
Am lees waxul.
Waaw.
Am na lu ci rax aussi.
Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba nag bi mu ñëwee, Rasulullah salaam ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat, moo tas
Radiyallahu anhu. Est-ce que
das daara ja de su ko wax de, mu soppi daara ja la ñuy wax.
Mu soppi daara ja.
Waaw, xam nga lu ko xam nga rabbi asxaabaka bil himma mooy lan?
Mooy lan, sëriñ bi?
Mooy def ni ko li ngay jàngale na ko cër yi miin, nañ ko jëfe.
Li ngay jàngale na ko cër yi miin.
Waaw, nañ ko jëfe.
Ah, maanaam Maanaam wax ji daal dafa war a ànd ak jëf.
li ngay jàngale nañ koy jëfe. Dafay jëf.
Waaw kay.
Na nga fexe ba lu ñu xam jëfee ko niñ ko xamee.
Laa ilaaha illa.
Loolu du caaxaan de.
Yombul.
Bëri xam-xam moo gën a yomb li nga xam lépp nga di ko jëfee.
Waaw, yombul de.
Loolu moom loolu daal na ko ne, waaye li ma xam man xam naa ne li ma xam lépp jëfewu ma ko, man Abdoulaye Diop Xabaan.
Yee, yombul de. Xam naa ne xam lépp jëfe ko, te dañuy wax ne xam-xam yépp nag mooy xam-xam bi nga jëfe.
Jëfe ko nag mooy mbir mi.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag lim lay xamal, li mu jëfee ko raw li muy jëfe yow xajul ci sam nopp.
Radiyallahu taala anhu wa arda nabi amin.
Li nga war a def rek la la wax, waaye nam ko defee, façon ba mu ko defee, moom bindewu ko noonu ci téere yi sëñ Tuubaa.
Radiyallahu anhu.
Te ni mu ko bindee ci téere yi sax ba léegi mun ñu ngi koy topp, mënaguñ koo jëfee. Souvent yi gën a mag ñu leen di wooye ay doctorat, bu ñu tëyee tasawudu si xaar sax dina leen luuloo. Waaw.
Est-ce que
Ba suñ jonn Yàlla tey.
Cheikh Al Khadim.
Li mu traversé ci dundam ak ni mu toll woon, li gën a metti mooy amul njaboot. Te yow amoo privilège su jël sa njaboot googu taf ko ci sa xol bii.
Ndeysaan.
Sëñ Mor, dara gënta neex am doom muy góor wala jigéen, nga yëkkati ko ba ca kaw, nga teg ko sa dënn bi.
Ndeysaan.
Loolu yaakaar naa neex na de.
Waaw, trop trop.
Bànneex boobu dañ ko koo tere, Modou Mbacke.
Ndeysaan.
Bànneex boobu dañ ko koo tere, waxantuma la ak beneen.
La ilaha illallah.
Min hustarallahu ka xaysun taxat abadan. Nee na 28 mbir yoo xam ne dagan na ci nit mu di ko def, man dañ ma koo tere, Modou Mbacke.
Ndeysaan, moom Cheikh Al Khadim.
Waaw.
Radiyallahu anhu.
Wokkutu ca la bokk. Toog te jubluwoo penku ca la bokk. Jël dara te Waaw.
Maanaam moom daawul toog di wokkatu. Waaw, loolu sax c'est mal civilisé. Civilisé dafa Civilisé wu dara, waaw.
Du gestu. Buy dox day, bu la bëggee gestu day wëlbatiku.
Waaw, li yonent bi daan defee.
Jëmmam day wëlbati jàkkaarloog yow.
Yonent bi noonu la daan defee, sallallahu alayhi wa sallam.
Hakada huwa ndokk.
La ilaha Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndokk bi nga ne yonent bi noonu la doon def.
Waaw, daaw toog it aussi tàllal ay tànkam.
Jeex na.
Waaw, yooyu yëpp daaw ko def. Waaw, ndeysaan cëy.
Lii tawxiid ju mel nii nag, bi mu koy am booba demagul ci tukki bi, fees dell ak moom.
La ilaha illallah, cëy tukki ba.
Nee na fa kayfa yab'asuni xubbal xutaami ila jiwaari man duuruhum rawda shayatini.
Rawda shayatin.
Nu ma koy defee?
Dégg nga, rawda shayatin.
Ah.
Allahu akbar.
Nan laay jëlee samay mbir di ko wekk ci koo xamante ni seen kër ya dëri seytaane la, te Lat Joor lay waxal de. Ñu ne ko kaay nekk premier ministre, mun leen dew ma. Loolu ba suñ joon Yàlla ku ko def.
Ah, jamono ji de.
Maanaam say bokk ni la da ngaa dof, yéene wooñu.
Te léegi sax jamono ji, sëriñ bi, da nga gis ne boo xoolee tey ñi ñuy tuddee ay doomu soxna. Waaye ay sëriñ. En général ñi ñuy gën a jëflanteeg mooy nitu àdduna yi. La ñuy gën a bëgg di jëflanteeg, di bëgg di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di demalanteeg ñoom, di dikkalanteeg ñoom. Ba yow fi mu ne, yow taalibe bi nga xam ne ni Yàlla rek la ñor, yonent bi rek la ñor, Sëriñ Tuubaa rek la ñor, xasida yi rek la ñor, alxuraan ji rek la ñor, boo ñëwee da ngay xaar. Waaw.
Gis nga.
Te loolu Cheikh Kounta dafa doy waar, sëriñ bi.
Loolu
te jamono jooju actuellement ci lañ toll.
Bañ fa eggee nga xam ne jamono ji.
Moo tax rawdu shayatin goo nga wax Sëriñ Tuubaa doon junj ci xaalu leerkan ji day dikkaat.
Moo fa ne.
Waaw, ma ngi noonu, ma ngi noonu.
Mu ni ñoom dañoo lottu ajsal masakini, lottu miskin lañ lott. Tey ñun la diwee président bi, nga ni ah, moom sax mënul boppam dara bari ma mënal dara. Ñu naan la dina la lijjantil lii, nga ne la da koo man, moom daa mënul boppam dara ba di ma lijjantil dara.
Mais waaw, loolu nag tolluwaay la, sëñ bi.
Loolu toll, looloo tax man la fa mu toll nag moom leneen la, moom dafa dépassé dignité, jógee ko fi.
Xam bu dee sama genre gi, xam nga bu tey président Diomaye tey bu la waroon recevoir, fokk ma xoolaat ni may demee ak samay comportement ak ni may accompagner.
Diomaye, waaye maire bi koñ bi donc, sëñ Mor.
Waaw.
Maire bi koñ bi képp bu la woowee di nga yëg ni woo na la.
Wallaay ndeysaan, ndax man it amuma tolluwaay boobu sëñ Tuubaa toll.
Tolluwaay boobu.
Waaw.
Sëñ Tuubaa, waxuma la yow de. Dama ne ñamu jamonoon teeloon laa wax. Ca ponkal yu mag ya. Ñoom ci seen bopp, seen niveau bi. Bi ñu eggoon dafa plafonné.
La ilaha.
Fan la Sëriñ Tuubaa jaar ba bëtt leen, moom moo leen jaaxal. Loolu mooy seen problème.
Waaw, loolu de jar naa wax de. Yéemi na de, yéemi na lool.
Ahmadou Mbacké benn càppaacoli la joo xam ni Yàlla da ko wàcce woon fii ngir wane ci moom Yàlla suñu borom matuk rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam, ashraf al
Ñu ne la kii ni mu toll, ñu naa ñu ne taalibe rasulullahi la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu sëñ Tuubaa bu la doyul ci nga yéemu ci rasulullahi, doy doo coo yéemu ci moom.
Déedéet, wallaay dëgg la.
Moodu Mbàkke jóge fii, ànd moom képp dem ci géej gii, dellu siwaat te neewul eh.
Musul onk, musul daw, musul xaddi.
Loolu yonent yi la ko Yàlla daan teg.
La ilaha illallah, yombul de, c'est pas évident.
Te gis nga nasaraan yi, ku nu mas a jàkkaar loolu doo am 24 heures sur 24 te faatuñu la.
Waaw.
Sëñ Mor.
Waaw.
Kasob Ndakaaru mënta weesu tawxiid. Jeewal la dajeeg noonu ya.
Jeewal.
Waaw.
Waaw, jeewal. Ànd ak ñoom, parce que ñoom ba pare jàppale leen, dimbale waat.
Jàppale leen, dimbale
aidewaat leen. Wala loolu borom dëkk moo ko man.
Ñu jële ko fa Mu jëm si Kokki. Yaa ngi dégg? Ca dibéer ja, ca samedi ja, gaawu ja. Jóge fa jëm si Louga. Ci diggante boobu la way asmaa ahlil badr. Ba mu ñëwee, ab xiif la fi indaale aku mar, ndax daa wooroon. Ñu waajalal ko néeg bu xat, bu metti, bu tiis. Moodu Mbàkke yaakaari jaam ñi.
La ilaha illallah.
Boo xam ne xet ga, xet gu ne dugal nañ ko fa. Xet goo xamante ni bu ko noyyee dafa war a faatu, 24 heures lañ fa dugal. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Def fa lépp lu koy dagg ak lu koy jam.
Te lépp lu koy lor rek ñu dugal ko fa.
Te boole ko bu doon noonu lañ ko bàyyi ca cosaan la, waaye dañ koo tookee, maanaam pusa.
Waaw.
Xam nga day jamaate.
Day jamaate kay.
Waaye boo ko tookee nag,
Lay gën a doy waar.
Nit moom loolu bu la laalee tookee.
Poisson baaxul.
Waaw.
Baaxul. Yàlla ci Yàlla musal.
Jaan rek bu rombee ci dëkk yàbbi fa dara, boo laalee dégg di nga xam ne sa yoon newu ci.
Ah.
Waaw, maa la ko wax, day rey.
Jaan yi di dox ci
Jaan yi di dox nii, bu rombee nii, fekk na boobu mu war a màtt te màttul. Yaa ngi dégg? War a deret ji tooke bi war a génn, mu yàbbi ko ci dégg, nga joggi dégg, boo ko joggee dégg da lay rey.
Déet kay, sëñ bi.
Waaw, loolu kay mu amul werante.
Ndax dangar ja fa la koy bàyyi.
Dangar ji fa la koy bàyyi moom, bu la màttoon dangar lay rey.
Waaw, dangar, waaw, dangar da mooy rey. Waaw, wax nga dëgg de. Laa hawla wala quwwata cëy.
Ahmadou moo Mbàkke yaakaari jàmm ni fañ ko bàyyi woon. Loolu moo gën a tuuti ca loola. Waaye dañoo tookee paaka yaak yépp dugal ko ci muy kasam Ndakaaru bi.
Ndeysaan, macha Allah.
Mu waxal boppam ne: ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thabuta turrat ila al jihaadi bil armaax nafsi walakin dabba an il maax.
Macha Allah.
Naa la bàyyi ba nga dem ma ñëw.
Tabaarakallah, da ngay teg foofu sa loxo rek. Xam naa ñu dellu si waat ci ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Sène, ndax it moom it dañ ko bokk ak jotaay bi, bokk ko ak moom, macha Allah, waaye bokk kook ñi nga xam ni ñu ngi toog jàkkaaroog seen télévision tabaarakallahu Bantamba TV, rawatina émission bii di Ëttu Kër Diine ji. Xam naa rek sëriñ bi ñu ngi ci nuyu sëñ Modou Abdoulaye Mbacke, sunu soppe, sunu xarit, tabaarakallahu, moom it di imam.
Waa Asmamoun Diop, ñoom ñëpp tabaarakallaahu. Sëñ Modou Abdoulaye Mbacke ca Masalikul Jinaan, di imam, bokk ci imam ya, di sunu soppi, di sunu xarit, tabaarakallaahu, ñoo ngi ci nuyu baax, di ko ziyaara. Aussi di ci nuyu ku mel ni kii di sëñ Basiru, sëriñ Basiru Mbacke Maxtaar, tabaarakallaahu, di moom it surtout sëriñ Touba bu mag, tabaarakallaahu, fële ca tabaarakallaahu Touba, ñu ngi koy béggee baax, di ko ñaanal Yàlla moom it. Waaye di sunu soppe, di sunu xarit, di ko baax, macha Allah, ku am taxawaay ci kër maamam gi di tabaarakallaahu fii di fii nga xam ne ni mooy Jannatul Mahwa, tabaarakallaahu. Moom sëñ Basiru Mbàkke Maxtaar, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Xam naa ne sax màggal gi, incha Allahu taala, ñëpp a ngi koy waaj, rawatina sa soppe nag, sa xarit, sama nijaay sëriñ Maam Abdou Si bu Njool Fuuta, tabaarakallaahu, ñu ngi ko ci nuyu bu baax baax, sëriñ Basiru Mbàkke, tabaarakallaahu. Xam naa rek dañu ñëwaat ci ki nga xam ne mooy sëriñ Abdou Sène xasida. Sëriñ Abdou, ana lan nga ñuy bégalaat rek ak soppe yi, xarit yi, ñu bàyyi sëriñ bi su ko defee mu continuer développer, incha Allahu taala. Xam naa li des sax bëreetul, waaye ñu profité rek bégalaat soppe yi tuuti, doogay dellu si waat, incha Allah.
وعلمك ما لم تكن تعلمون.
Ndeysaan, waaw.
وعلمك ما لم تكن تعلمون.
Cey.
وسل للحق من الحق المبين لقاد ما بان وما ليس يبين.
Ndeysaan.
علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق. علمني ما كان قبل الخلق من كان لي بكرم وتلق. لم ينساتي جالب النيران أو جالب العارين في الخسران.
Ndeysaan.
لم ينهني درر نار الدنيا وتسني الباقي بخير سنيا.
Cey. Cey.
ملكني ما لم يبيعني وقاد لي بقاء بالمني.
Cey.
كرامتي كتاب من رافعني به إلى جنان مصنفعني.
Cey.
ما مماتا قدنا نفوسا ولسوى يساق تنفيسا إلى سوى ناوي الموت نا نفوس كلها بفوت.
Ndeysaan.
لم تنوني مقدمات الموت وقد رفعت بالبقاء صوتي.
Cey.
موت الذين كابدوني بدلوا من موت النفس ما ناني جادلوا.
Cey. Ndeysaan.
ترجعني الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله.
Ndeysaan.
ترجعني الموت بقاء الله أبقاني الله لوجه الله.
Ndeysaan.
كفاني الباقي.
Ndeysaan, kafaani al baaxi, waaw.
كفاني الباقي، كفاني الباقي الممات سرمدا.
Ndeysaan.
وبالبقاء يسر أحمدا.
Cey.
كفاني الباقي الممات سرمدا وبالبقاء يسر أحمدا. نفعني ولم يضرني ولا يضرني كل عليه ولا ترساني الأمراض والممات بقاء هذه من السمات.
Cey. Ndeysaan.
علمني بقولي إلي البيت رافعا بالماضية لا شك في كوني بالأمين في وبالكتاب والأمين.
Ndeysaan.
ملكني الأمين والأمين كتاب باقي جاني التامين. حاتمة مناجاة بالقط.
Ndeysaan.
حاتمة مناجاة بالقط.
Ndeysaan.
هذا القط جعلني الله تبارك وتعالى عبدا له وحليلا له وحبيبا له شاعرا وباطنا وجارا له وقديما لرسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Wallaay dëgg la. Ndeysaan. Sallallahu alayhi Ndeysaan.
والله.
على ما نقول وكيل.
Ndeysaan.
وشهد الله تبارك وتعالى لبيعة 33 والدمائر وسدم على بذلك، لكن الله يزد ما أنزل إليك أتياتا من عند الله مباركة طيبة.
Ndeysaan. Ndeysaan.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Ndeysaan.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ndeysaan.
إن الدين عند الله الإسلام.
Ndeysaan.
إن الدين عند الله الإسلام. وشهد الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف لا يموت أبدا، وأن الموت الذي كان متوجها إليه في قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت.
Ndeysaan. Barakallah. Ndeysaan. Waaw.
في قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت.
Waaw.
في قال تعالى: كل نفس ذائقة الموت.
Waaw.
ما توجه إليه بأمر ساعتي بلا توجه إليه أبدا. والله على ما نقول وكيل. والله على ما نقول وكيل. كتب الله.
Ndeysaan, Allahu akbar, barakallah.
كتب الله.
Waaw.
كتب الله تبارك وتعالى أن بيت الله الحرام ترفع الملائكة إلى توبة، إلى توبة، إلى توبة، إلى توبة.
Ndeysaan. Waaw. Mbakke. Mbakke.
وفيه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم.
Sallallahu Barak.
ما لم من الحي.
Macha Allah.
كتب الله تبارك وتعالى أن بيت الله الحرام ترفع الملائكة إلى توبة.
Ndeysaan. Tey. Ndeysaan. Waaw.
وفي رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ما لم من الوحي ويدخل فيما كاتب في الحروف مع جميع الكتب ولم تأتي إلى ما ليس يكن معه في هاي المريدين صادقين.
Ndeysaan. Baraka. Ndeysaan.
كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف آمنه الله تبارك وتعالى إلى المعروف وإلى يسمو ما لا يخفى على الله تبارك وتعالى قبل هذه الليلة فيما عند عنايس.
Ndeysaan. Ndeysaan. Tey.
كتب الله تبارك وتعالى أن كاتب هذه الحروف يجير الله تبارك وتعالى في الدنيا في الدفع والجلب 400 سنة بعد هذه الأقماق من الحق المبين. والله على ما نقول وكيل، والله على ما نقول وكيل. آمين يا رب العالمين.
Amiin.
آمين يا رب العالمين.
Amiin yaa rabbi. Barakallahu, dégg ngeen ko, mu ngi noonu, sëñ Abdou Sène, tabarakallahu. Sëñ Abdou Sène daal, en tout cas xam naa ne la ma doon wax sëñ Khadim Ndiaye rek, sama xarit bi, sama soppe bi mu Serigne Saliou, fi mu nekk ni màggal gi daal bu xasee dënmal, fi mu nekk ñëpp ay ràngati ko, ñëpp ay rakkaaju. Waaw, ndax màggal gi mu mel noonu ci yoonu murit ak rawatina murit yi. Tabaarakallaahu, macha Allah, di ñaan rek yàlla na Yàlla gën a wéral baat bi te gën a yombal mokkal gi, en tout cas musal la ci coroxaan ak lépp luy loraange ci barke Serigne Touba radiyallahu anhu. Ñu ngi ciy nuyu sëñ Khadim Ndiaye baax, sunu sopp boobu, sunu xarit, tabaarakallaahu, mu Serigne Saliou, nga xam ne keroog moom lañ amoon ndeysaan, ànd koog tabaarakallaahu, macha Allah, émission bay jàll da waxtaanee safar geeg yi caaj yëpp. Ñaanal ko Yàlla baax moom it, tabaarakallaahu, sunu sot boobu, sunu xarit boobu, macha Allah. Waaye fàttewuñu Alhaji Xadim Mbay, géewlu Sëriñ Fàllu, tabaarakallaahu, moom it nekkoon ci kër gi, waaye actuellement nag ma ngi ci yeneen i yitte, waaye ñu ngi koy nuyu baax, di ko siyaar, moom it sunu soppe di sunu xarit, macha Allah taala. Di ci souhaiter joyeux anniversaire soxna Amina, madame Sow, madame Badji, afwan, Amina Sow, madame Badji fii ci Derklé, tey la anniversaire am, ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, nuyu monsieur Badji ak njaboot gi bi yëpp, ñaanal ko Yàlla bu dund bu at yu bari bari, incha Allahu taala. Fàttewuñu ku mel ni ki soxna Xujja Lokar Thiès depuis Saint-Louis, maa ngi koy nuyu di ko ziar moom it, macha Allah, di ko baax, macha Allah, ñaanal ko Yàlla baax, Yàlla sàmm ko mu it aussi, wattu ko biir ak biti, incha Allahu taala. Di ci nuyu ku mel ni ki Adja Ndeye Fatou Mbeng ca Air France, moom it di taalibe Serigne Touba bu mag, macha Allah, ak doomam Mouhamadul Amin. Waaye nuyu ci rakkam Adja Penda Mbeng ca ville, yor fa clinique bu mag, tabaarakallah, ñoom it di taalibe ay Serigne Touba. Nuyu doomam DG Babacar Ba, suma soppe, suma xarit, Macha Allah, ñoom Calal, ñoom Amina, ñoom ñëpp ñu ngi leen, Malick, ñu ngi leen ci ziar, macha Allah, ñoom ñëpp ak famille bi, tabarakallahu. Su ko defee rek, sëriñ bi, xam naa dañuy ñëwaat ci yow, fas yéene doxal tuuti rek, joxe kàddu yu mujj, parce que xam naa li ñu des ci waxtu bi bëreetul te sañuñu ko, ndax it sunu sañoon dañ fi toog ak yow ba guddi gi jeex, ndax Sëriñ Tuubaa, yaakaar wax naa ko sànq sama commencement wax, waxtaanee ko xajul ci jotaay, ndax moo toll noonu, rawatina kuy waxtaan ak Sëriñ Tuubaa la, rawatina Sëriñ Tuubaa ak tawhid, ndax tawhid yaakaar naa li ñu junj rek ci commencement ba, maanaam tawhid mu maanaam tur la, waaye nag waaye dafa am jëmm, jëmm ji mooy imaan. Yaakaar naa ne te li ñu ko résumé, tabaarakallaahu, résumé bu am solo la, tabaarakallaahu, nag nga nekkoon ci fu am solo, waaye ma dagg la fa pour bàyyi la nga dallu tuuti, ma ñëwaat ci sëñ Abdoulaye, tabaarakallaahu, sëñ Abdou Sène nag, foofu laa laay bàyyi rek nga continuer tuuti rek, incha Allahu taala, nag ñu doxee doog a joxe kàddu yi bu ji sëriñ bi.
Xam nga, panaanum Ndakaar moomu tar na taraay boo xam ne Sëriñ Tuubaa bu kéemaanu Yàlla nekkuloon ci biir, faatu la war a def.
Radiyallahu anhu.
Ndax waajkaayu barab bi mooy nit attanu ko. Du tooke, du luy dagge, du xet gañ fa def mu koy war a noyyi. Ndax peinture bu diis kepp bu ko nit dëkkee noyyi mën na ko indil jafe-jafe.
Wallaay wax nga dëgg, wallaay ndeysaan, waaw.
Yaa ngi dégg. Boole ko tàngal barab bi ba mu tàng. Nga xam ni moom bi muy tàbbi ci barab bi, nee na tekk ab diir ngir lan? Di déglu ndigalu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo ko ni imshi laa taxsha darar, demal bu ragal lor. Ahmadu Mbàkke yaakaari jàmm ni ba mu déggee kàddu googu.
Waaw.
Maanaam amatul lu muy sikki sàkk.
Maa dafa am benn kàddu boo xam ne daf ko dégg, boo xam ne daf ko saaru hatif.
Hatif.
Waaw.
Mu ni ko imshi laa taxsha darar.
Demal bu ragal.
Waaw, bul ragal lor.
Allahu akbar.
Te teewul bi mu tegee tànkam, ràbb gi sar na ba génn ci beneen côté bi. Sëriñ bi teggi tegaat, ràbb gi sar, mu doog a dugg ci biir.
Ay bu doon mën a.
Xoolal, barab bi tàng na, xeeñ na, te xat na xat goo xam ne sëriñ bi mënta def nii. Te mboolem côté yi muy tourné yépp ay lu koy dagg fa nekk ak lu koy gaañ. Mënta siggi, te bu siggee liñ fa monté lu koy dagg la. Moodu Mbàkke yaakaari jaam ñi, mu ser jël suuratu Baqara di wàcc bay eggal suuratu Ali Amran, Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam soo ngërëm gëdd ko.
Allahu akbar.
Ni ko dem jot na.
Dem jot na.
Waaw waaw.
Demal intervenir.
Waaw waaw. Mu ñëw tijji bunt bi. Moo tax sëñ Musaa Ka ni Mu jàng saaratu Baqara ak Ali Amrani, Jibril lu ñëw tijji bunt ba lil Qur'aani.
waaw. Lil Qur'aani.
Waaw.
Très bien.
Sëñ Tuubaa ñaari guddi la fa am, lekkul naanut. Xam nga lu ñu ko doon defal? Ay prévision lañ ko doon defal. Leerug Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lañ ñëw montel ko ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu koy élémenté ci lekkam ak naan, lu dul ci leeri Yàlla ya kooka mbër ma neenul. Mbàkke Bàlla yaakaari jàmm ñi. Nee na keroog am na fa ñaari guddi, lekkul naanul, lu dul ci leeri Yàlla mbër ma neenul.
Ko wax lu Sëñ Musaa Ka?
Waaw.
La ilaha illallah, waxkat bu mag.
Nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara, borom Poroxaan moo ñëw di ko ñaax te di ko dolli daara. Nee na keroog gis na rasulullahi mu dee ko lul dee su ko xam billaahi. Mu dee ko loo xam ne Sëñ Tuubaa ci boppam du ko nettali mbindeef.
La ilaha
Nee na rasulullahi saa sallam moo ko déey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu fa jógee, mu dugg gaal gi muy as-safinatul bahriya, fa séenee dugg ci biir dem liggéey li boromam subhaana. Xoolal koo xam ne koor la indaale, lekkul naanut, mu yaakaar ne dog donte ni benn tàndarma la moo ci war a des, ñu dugal ko ci néeg boobu noonu ba pare mu continuer am fa ñaari guddi encore. Kooku boo ko génnee faatu la war a def.
Waaw, dëgg la de, ndax amul jumtukaay yu mën a jëfandikoo pour mën a taxaw.
Sëñ Mor.
Waaw.
Tawxiid jam am ba faatuwut. Tawxiid joojee la kenn nekkul ci kenn.
Ah.
Moodu Mbàkke.
Ah, tawit googu day yomb yomb.
Ma jox la misaal.
Ñëwal.
Seydina Bilal alayhi salaam.
Alayhi salaam.
Radiyallahu anhu. Bilal ibn Rabah nekkoon saxaaba ci Rasulullah salaam, daan ko noddal. Xeer wañ ko tegoon.
Xeer wa ca tàngoor wa.
Ca tàngoor wa.
La hawla wala.
Lu tax deewul?
Ah, xanaa Yàlla.
Tawxiid jaa tax.
Waaw.
Tawxiid ja.
Waaw.
Jam amoon. Moom la moo taay moo taaw woon xeer wa.
Bu métti du ko yëg.
Amul koo ko doon teg te faatuwut.
Day dëgg.
Waaye fa mu eggoon boromam subhaanahu wa taala, Sëñ Tuubaa dajaleel nañ ko ci yu bari jal ko ko. Moodu Mbàkke moo tax mu attan xeej yi ak jam yi ak yu diis yi nu ko la yan.
Natt yooyu yëpp wattan ko.
Te kastere nañ ko, dugal ko ci bërigo, def ci ndox, dugal ko ci biir, kastere ko, sànni ko biir géej gi. Sëñ Tuubaa.
Radiyallahu anhu. Si.
Sëriñ bi dem vaggu géej gi ni muy dalee.
Sëriñ bi ci boppam ni ko dalal géej gi.
Sëñ bi moo ne géej gi vague gi dalal.
Dalal, ndax yow sa da ngay jaamu sa borom.
May jaamu Yàlla.
May jaamu Yàlla.
Waaw, loolu dëgg la, loolu de.
Ne ko lishet seede ma. Géej gi la koy wax de, lishet bi kaw ni abdu man yaghfiru damba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra maa yomba.
Maa yomba cey.
Mu ne ko seede da li nga war a def mooy seede ma. Yow fi mu toll nii amatoo lenn looy def.
Ndeysaan.
Seedeel ni fii ma fas yéene taxaw di jaamu Yàlla, mennum sama jëmm ji képp nga fi mas a gis ci sa kaw muy lal di julli.
Cey.
Ni ko liset seede ma, maanaam iset lii seede ma. Ñu ni ko mu mel dañ ko laaj leen koy seede, mu ni ko bi kaw niya ci sama nekk abda man di jaamu ka nga xam ni yaxfiru damba mooy far ay bàkkaar. Mu ni kooka laay jaamu.
Cey.
Ci sa kaw laa koy jaamoo. Wa kaw nii na nga seede ne sama nekk man borom Tuubaa xadimal Mustafa, liggéeyal yoon liggéeykatub Rasulullah saa sallam.
Sallallahu.
Fan la baxru maa yomba. Mu naa ko ayaa baxru waxit, xoolal ni ko yow géej gi ma lay ñaan waxit, wéetalal sa borom, laa tusallis, bul bokk ci ñiy def ñett ñett. Mooy lan? Dafa am ñoo xam ne Yàlla dañuy Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, doomu Yàlla Yàlla la. Yaa jumlatan qad salasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun.
Ndeysaan.
Nee na axrajtumuni naatiqiina bi annani abdun ilahi wal muhayminu shahidu.
Cey.
Nee na ñoom dañ maa génne, xam nga lu tax ñu génne ma? Sëñ Tuubaa nee na xam nga lu tax ñu génne ma? Ni kii day wéetal boroomam, te xamuñu wéetal gi may wéetal sama borom. Man xamal naa sama borom ni damaa génn ngir liggéeyali lislaam képp.
C'est loolu rek ko tax a génn. Cey.
Moo tax mu ne ko ayaa baxru waxit, yow géej gi wéetalal sa borom, laa tusallis. Ni ko fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba. Ni ko Yàlla suñu borom jombante naak ñu koy def ñett.
Cey.
Daawtuhu ila tawxidi wal fiqhi wa tasawufi, ad'u ila llahi bi tawxidi. Sëriñ Tuubaa woote ci wéetal Yàlla ak dégg fiq ngir jëfandikoo ko ak tasawuf, waaye woote dëggi dëggi wooteem boobee ci tawxid.
Tawhid. Allahu akbar. Cey tawhid.
Wa ma ramaytu anhu min majidi lillahi ad'u bi tafaquhin bila maylin li gayri wa kulli qabila. Suñ borom du ma ko xal ci Alxuraan wa ma ramaytu Walakin laaha
Is ramayt. rama. Cey.
Nee na ko Yàlla bu may woote ad'u bi tafaquhin bila maylin li gayri wa kulli qabila, Yàlla suñu borom daf maa woo ci dégg fiq ak jëfandikoo ko ba pare nangu sama lépp man borom Tuubaa.
Est-ce que
Daani lillahi ad'u bi tasawufin maa makaarimal axlaaqi wa huwa samia.
Cey.
Xam nga tasawuf boo amul makaarimal axlaaq mënoo koo dund.
Mënoo ko dund.
Sufiyanke.
Waaw.
Faw nga am tedd ngay jikkoo doo koo mën a dund.
Waaw.
Fala taqul li ahadin kadabta aw xultu xayra xaq aw aqtata fa qul lahu lastu kada aw kuntu mu'taqidan aw innani jahiltu.
Cey.
Sëñ Tuubaa nee na bul wax kenn ni ko fen nga wala waxoo dëgg wala juum nga. Ñu ne ko loo koy wax? Mu ne fa qul lahu lastu kada aw kuntu mu'taqidan. Mu ne man de xam naa jàppe ma ko woon noonu, kon ndekete kon man kay maa juum.
Ndeysaan.
Daal di koy wax la nga bëgg a wax.
Waaw.
Nee na moom bu ko dégloo dina xam ne moom da ngaa amee teggin, waaye moom moo juum.
Waaw. Waaw, dëgg la, ngir war ma.
Waaw.
Waaw, loolu respect moo ko waral.
Ah waaw, man de jàppewu ma ko woon noonu man.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah kon damaa juum man.
Ci.
Waaw, man damaa foogoon ne nangam ak nangam la.
Loolu jëfee na de sëñ bi de, loolu sëñ bi yombul de.
Waaye waxoo dëgg, am na ñoo xam dañuy exagérer ba naan la di la wax ay baat yoo xam ne man mënuma koo
Ñoo xam ne waxuma la waxu dëgg, boo may waxu dëgg sax day tane, am ñoo xam ne dañ lay tifaare ba tabaarakallaahu.
Te loolu nag dafa bëri ci Sénégalais yi ñoo xam ne dañuy dem ba di ko def ay épisode, ñu koy tuddee ay théâtre, di ko teg ay film, ay mag yuy saagaante nii jàmmaarloo xale yi di ko seetaan.
Waaw waaw
Buñ génnee dañuy saaga seen moroom yi, bàyyi la ñuy saaga ak seen moroom yaay yi, dañuy foog ne dara nekku ci parce que seetaan nañ ko ci internet bi. Kon liggéeyu Serigne Touba boobee, bu ñu ko déggoon message bi dëgg-dëgg, même ñiy def ay théâtre ci télé bi ak rajo bi, dañoo war a bàyyi xel ni mën nañoo def ay film yu neex te saagante du ci bokk.
Saagante du ci bopp.
Ñaari magi jëmmu di tëdd di defante loo xamante ne nii dafa xel xale bu ko gis da nga koy jéem a essayer ci sa morom.
Waaw, mooy influence rek.
Te ba Influencé.
Waaw, loolu la, influence la.
Waaw, te ngir ne da ngay théâtre, loolu ñaaw na.
Waaw, dañuy def Waaye def yu xaw a vulgaire trop.
Ay magi jëmmu nag. Yu xaw a vulgaire ci kaw digg lal yeeg yu mel noonu.
Surtout, surtout, surtout.
Loolu rafetut.
C'est très important ñu bàyyi xel surtout.
Sunu borom.
Mag muy jàngale da ngay fexe ba jàngale.
Hakaza huwa, hakaza huwa.
Lu am valeur surtout su ko defee xale yi mën a copier yi loolu.
Hakaza huwa.
Jëfandikoo ko, waaw.
Hakaza huwa. Ah lé moo tax nag Sëriñ Tuubaa ne la lillahi ad'u li tasawufin, man ni maa ngi woo Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci tasawuf.
Tasawuf mooy lan? Mooy fas yéene jëfandikoo makaarimal axlaaq. Sëñ Tuubaa nee na wa hab lanaa makaarimal axlaaq. Yàlla suñu borom, yàlla nag ñu may tedd ngay jikko. Maa taxaabu bin nañuy bëggante. Bilaa shiqaaq, bu ñu ŋaayoo.
Bëggante.
Bëggante bañ a ŋaayoo.
Waaw, c'est important, lu am solo ak noonu it aussi.
Waa kay.
Waaw, surtout nag su jamono ji ñu toll. Waaw, nga xam ne noonu yëpp jug nañu pour yàq, pour détourner, pour yàq xel yi, wala soppi li nga xam ne mooy gëm-gëm yeeg yu mel noonu. Moo tax booloo dañuy war.
Booloo te tënku.
Waaw, booloo tënku.
Waaw.
Dañuy war.
Tënku nag mooy fexe bay am kilifa, bañ a xajal ci kenn ku lay tee am kilifa. Sëñ Tuubaa mi demoon ci géej gi dellu si waat. Mbër mu mu représenté war nga koo déglu. Bu dee ab taalibe murit nga. Boo amee ak wuuteeg moom, dootu la jàppee ngay am murit. Ndax bu dee tawxiid la, dafa daje ci moom. Sëñ Muntaxa léppam daa daje ci moom.
Wallaay.
Kooku bu la digalee boo deful rek, ñun seytaan lañ lay jàppee.
Waaw, dëgg la. Sëñ Muntaxa xaw ku muy digal sax ngay bañ laa xamul yow, xanaa da nga doon.
Maanaam moom mooy ko seytaane rek.
Waaw, wax nga dëgg de.
Seytaane mooy yàqkat, maanaam seytaan mooy tekki yàqkat.
Dafa am ñaari xisbu, xisbullah, xisbu seytaan.
Waaw.
Aussi ma ngi fi effectivement.
Te jamono ji li gën a bari ci ñoom fecc, fox. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ak fen.
Fen.
Ñaat ñetti faa yi.
Waaw.
Fecc.
Fen.
Fon, fen ak fox.
Ak fo.
Waaw.
Mu ñetti faa.
Ñetti faa am na ñoo xam ne moom la ñu ràngoo ba pare tudde ko sëriñ bi.
Wax nga dëgg de.
Fecc.
Waaw.
Fen.
Waaw.
Ak fo.
Waaw, mu ñetti faa yi.
Waaw.
Ñetti faa yi doy waar. Fecc, foo, fen. Yàlla ci Yàlla musal. Yooyu yëpp benn baaxu ci.
Waaw, benn baaxu ci.
Benn baaxu ci.
Waaw, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, te moo fees ci jamono ji rek.
kon Moo fees ci jamono ji, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi, incha Allah. Xam naa ne sëriñ bi, macha Allahu taala, li duufandoo ci nag wi xañandoowul ci cin wi. Wax dëgg Yàlla, ni ma ko faral waxee rek, fi mu nekk nii yaakaar naa ne bu ñu doon, maanaam bu ñu yoroon sunuy paan wala yoroon sunuy bool di root, mën naa ne su may koy wax, mën naa ne feesal nañ dell, ndax ci tawhid ci ñi ñu ko jàngalee ak ni nga xam ne ni moom nga ñu ko yaatalee, tabaarakallah, ak ni ñu ko résumé ci sunu maam Cheikh Al Khadim yi, nan la ko def ba am ko ak ba am lii mu am tey. Te loolu yëpp base bi tawhid la. Waaw, tabaarakallaahu, di ñaan rek yàlla nañu Yàlla defal en tout cas dégg ak topp. Waaw, wax dëgg Yàlla, sunu sañoon nag du jeex. Waaw, du jeex, waaye nag lu mënul ñàkk ala kulli xaalis foog moom te te duñ la may lépp nga jël lépp, sañuñu ko. Waaw, te ku ne xam ne télé bi dafa am ñeneen ñu ko bokkal. Xëy na nag pàccal nañ ci diine, cëral nañ ci diine, yaatal ci diine, waaye nag loolu ak mbaaxa ak wan na ñoom ay doomi julli leen moo tax ñu cëral ci diine. Waaye li boo xoolee télé bi li muy doxee, maanaam culture li ci ëpp moo ëpp solo, moo ci ëpp solo. Waaye nag Alaaj Bekaay, ku ne xam ne na këru diine la bokk, te njaboot diine gi yëpp la fonk, njaboot diine gi yëpp la sopp. Mu ne nag fokk wut émission boo xam ne spécial pour wàllum diine ji, ñu cëral ci rawatina këru diine yëpp. Moo waral tey jotaay bi, tabaarakallaahu, te xam nañ ne li ñu fi waxal ne tey njariñ la, te njariñ ñi ñëpp mën nañ ci jariñoo, jaam yëpp mën nañ ci jariñoo. Kon yàlla yàlla sàmm, en tout cas yàlla yàlla taxaw biir ak biti, incha Allahu taala. Xam naa rek dañ ñëw ci kàddu yu mujj yi, waaye bala ñu dem ci kàddu yu mujj yi, ñu nuyu ci soxna Marie Rose, tabaarakallaahu, madame Fall, depuis fii ci Waagu Ñaay, tabaarakallaahu, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di nuyu monsieur Fall ak njaboot gi yëpp, macha Allah. Moom it xam naa ne màggal gi chaque année ma ànd koog moom, ànd koog njaboot gi yëpp ak daara ji, tabaarakallaahu. Madame Fall ñu ngi koy nuyu ci Asalaar, macha Allah, ak waa Linguère de Meng yëpp, seen njiit présidente Adja Aminata, madame Gaye, tabaarakallaahu, ak waa Linguère Calebasse Linguère de Meng yëpp, ñoom soxna Maymuna Taal, ñoom tabaarakallaahu, ñoom Anta Taal, ñoom ñëpp, macha Allah, ñu ngi leen koy bàyyi loo xel. Xam naa ne soxna Marie Rose, yàlla yàlla may ñu tawfeex tey si bañ fekk ko, incha Allahu taala. Di ci nuyu ku mel ni ki soxna madame Ndiaye, tabaarakallaahu, madame soxna Roqeya, madame Ndiaye, madame Seck afan, soxna Roqeya, maam Roqeya, madame Seck, macha Allah, fële ca cité Tobago, tabaarakallaahu, ñu ngi ko ci nuyu baax, di ko ziyaara, nuyu borom këram Baye Assane Seck, tabaarakallaahu, ak njaboot gi yëpp ak famille bi yëpp, tabaarakallaahu. Moom it màggal gi noonu lañ fay demee saa su ne, mu jël teraanga yu defal ñu ko ngir bis beeg, tabaarakallaahu, njaboot gi, yàlla na ko Yàlla sàmm. Moom it xam naa ne ñu ngi koy waajal, incha Allah, yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Su ko defee rek, xam naa rek sëriñ bi Ahmadou Bamba, boo ma mënee rek jotal li nga xam ne mooy sama bisu sëriñ boobu, sëriñ Mame Thierno Mbacke, tabaarakallaahu, moom it bis bi muy waajal, incha Allahu taala, fële ca New York, ñu ngi leen koy bàyyi loo xel, incha Allahu taala, muy le 28 juillet, incha Allahu taala, foofa ca New York, muy sant safar ak sargal Cheikh Modou Kara, Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni. Ñu ngi leen koy bàyyi loo xel baax, moom Serigne Mame Thierno Mbacke imam, Foofu ci New York, incha Allahu taala. Bamba, boo mënee affiche bi, ma ngi noonu, moom Serigne Mame Thierno Mbacke imam, gis ngeen ko, ma ngi noonu ca jàkkaay ba, taaraay ba, di lépp sëñ Modou Kara Mbacke Noreyni, sunu sëriñ, sunu baay, sunu soppe, sunu xarit, tabarakallahu, di waajal nag le 28 juillet foofu ca New York. Gis ngeen ko, képp koo xam ne bëgg nga ci yeneen information yu gën a leer rek, soo wootee ci numéro yaa ngi noonu, tabarakallahu, di nga ko jot moom kilifa gi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ŋànk jotaay boobu ak bis ba, tabarakallahu. Ñu toll nag ci li nga xam mooy cinquième édition foofu ca New York, incha Allahu taala. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may tawfiix ak taysir ba nu fekkee kook jàmm Serigne Mame Thierno Mbacke mu Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni, tabarakallahu, mu ngi noonu. Su ko defee rek, xam naa rek ñu dellu si waat ci Serigne bi, jox ko kàddu yu mujj yi gannaaw ba ñu la sante gërëm la, waaye di waajal it bis boo xam ne nii Serigne Imam Mame Cheikh mu ngi koy waajal, muy samedi incha Allahu taala, muy bisu daara, di bisu conférence am ba. Su ko defee rek, incha Allah, rapidement ñu jàllale ko, waaye nag joxe kàddu yu mujj yi doog a tëj jotaay bi.
Jërëjëf, di ko nuyu imam Maam Cheikh, maa war a waxtaane foofu ca bisam ba, Serigne Touba ak alxuraan.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla, muy lu am solo loo xam ne ku fa ñëw di nga dégg Sëñ Touba ak alxuraan ju saf sàpp.
Macha Allah.
Xam nga Sëñ Touba ak tawxiid la.
Incha Allah.
Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allahu taala karim. Di sant Yàlla, di daaneel samay kàddu ca la Serigne Touba waxoon: haddamtu ma banaahu kulla man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad, fal yawma qad saraftu xatti ila tajdidi diinillahi waahibul ilah, lam yabqa siwa nasihatan liman asartuhum li wajhi malik zaman. Barke borom Touba, loolu la ñuy mottalee tawxiid bi, mooy li Sëriñ Touba wax ne màbbu naa caaxaan ci képp koo xam ne weddi na wala nga doon def tappalekat ci xul huwallahu ahad. Waaye nag nga xam ne bis ni ko tey ak beneen bis ba faaw, wëlbati naa sama xalima, fas yéene koo tawxiid di ci diine suñu borom subhaanahu wa taala, ba nga xam ne du des benn dénkaane boo xam ne war naa koo dénk nit ñi jamononteeg man ak ñi bëgg a ñëw ci àq suñu borom ji. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel. Di sant bu baax a baax, di gërëm suñu ay wayjur yi nga xam ne ñoo ñu teete ba lii mën a am ala kulli xaal. Di sant bu baax a baax sama soppe yi, di leen ziyaare te di leen nuyu. Tey sëñ Abdou Sène moo leen représenté. Sëñ Abdou Sène xasaayit, gis ngeen ko. Du ma tudd kenn bàyyi ko, daanaka dana mat sëkk yóbbaale ko su ma ko tuddee. Dana yóbbaale ñëpp. Di ñaan Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dafa dindi ci loxoom la ne. Mboolem fu fi waay nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay bàyyi xel, ngay soppe wala ngay xarit wala ngay am di jàmm, foo mën a nekk rek, ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax te di la ndokkeel. Sëñ Mor, kon ñu dool loola kàddu gi bu baax a baax, waaye di beral loxo waa Xabbaan. Maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax, ndax Xabbaan dafa nekk 53 villages wala lu ko jege, yoo xam ne fu ma fi teew rek seenu bëgg ci man dama koy xam. War naa faa dem ci samedi ji ak ajuma bi ak dimanche bi, waxtaane ji fi Sëriñ Tuubaa ci safar gi. Kon loolu lépp seenu baax la. Foofu la ñuy tëjee kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barakallahu, jërëjëf. En tout cas bëgg nañu, kontaan lool sëriñ bi, sëñ Abdoulahi Diop, sëñ Abdoulahi Diop Xabbaan, tabarakallahu, di jàngalekat, di yarkat, dégg ngeen ko. En tout cas ci message bi nga xam ne nii lancé na ko fi, jàngale na ko fi, muy njàngale moom solo. Ñaanal ko Yàlla moom it ba sumb yeeg naal yi mu am ci yoonu murit, rawatina ci diine ji, macha Allah, ci mbokk gi, ci am di jàmm yi, Yàlla na ko mottaleeg sago ba nga koy def nag au niveau international, incha Allahu taala. Ñu ànd koog yow, ànd koog nag sama waa ji nga xam ne ni mooy sëñ Abdou Sène xasida, tabarakallahu, ci njàng moom solo mi. En tout cas daal bëgg nañu lool vraiment. Xëy na ñu ngi doog a am jotaay ak yow, waaye du ñàkk incha Allahu taala amaan nañ yeneen yéene, amaat ak yeneen jotaay yu am solo bu soobee Yàlla, te incha Allah noonu lañ koy ànd ak yow, ànd ko ki nga xam ne mooy sëñ Abdou Sène, tabarakallahu. Bëgg nañ laal, kontaan nañu, di nuyuwaat imam Maam Cheikh baax, di ko ziyaaraat, di nuyu ay soxnaam, di leen ziyaaraat, di ñaani bis booba nga xam ne moom lay dëlmal samedi, di bisu daara ji, tabarakallah, ak ndongo daara yi, Yàlla na Yàlla mottali yëpp. Xam naa ne mu ngi ci invité ñëpp, moom imam Maam Cheikh Niang, tabarakallah, sunu sëriñ, sunu soppi, sunu xarit, tabarakallah, fii ci benn tali rek ci wetu garas Géejawaay. Yéen ñëpp bàyyi leen ko xel, rawatina nag mbokk yi dëkkee foofu yëpp. Imam Maam Cheikh, Yàlla na Yàlla mottali, bégg nañu lool, kontaan nañu. Su ko defee rek, sëriñ bi, sëñ Abdou Sène, ñu jox la kàddu gi yow it nga sant, gërëm, nuyu ñu ngi nuyu rek, ñu doog a tëj jotaay bi, incha Allahu taala.
Incha Allah. Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi.
Alhamdulilah, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Sëñ Amdi Xadi, di ko ñaanal mbooleem kilifa yëpp, barke Maam Cheikh. Di ziar Sëñ Abdou Lahad Oustaz, ñi lay ziar, nga xam ne moom daa baax lool. Nekk Masalik ba Masalik du dara. Ba jamono ji mu fiy nekk di jàngale xam-xam te laajut kenn benn dërëm. Kon dañ koy ñaanal saa borom yokk ko, guddal fanam ci barke Maam Cheikh. Di ziar gaa yu baax yëpp rek, waa ahlu Xelkom biñ Waa live TikTok bi ñëpp rek ñu ngi leen ziar bu baax a baax.
Macha Allah.
Di ñaanal suñu waay jur ñu yàgg fi lool. Ba naa leen naan suñu borom mottali ko. Ndax ñoom daal lépp ñooma. Waaw, bin dalee jàng yóbbu nañ ñu jàng. Ba lépp luñ xam rek ginnaaw Yàlla ñoom la. Kon da leen ñaanal suñu borom guddal seeni fan. Wéere seen cër doole maam Cheikh. Xanaa di tàggatoo ay bayit yu ndaw rek ci barke maam Cheikh.
Waaw, xaaral xaaral tuuti rek, su ma demee bay tëj nga tëjee ko incha Allahu taala. Baal ma rek ma jotal ay kàddu, jotal information yi nga xam ne ñëw na fi aussi bala ñuy tëj incha Allahu taala. Bëgg nañ lool sëñ sëriñ bi, bëgg nañ lool sëñ Abdou Sène, jërëjëf, kontaan nañu lool. Yàlla na Yàlla fay la yiw, Yàlla Yàlla taxaw tabarke lépp incha Allahu taala. Su ko defee rek rapidement ñu jàllale ay information yoo xam ne nii mu ngi fi, muy sunu soppe, sunu xarit Mame Ousmane Mbaye, tàkkusaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy organisé tabarakallahu fële ca kër maam Cheikh Alhaji Abdou Dabakh, tabarakallahu, Gueule Tapée, toll ci troisième édition bi. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax a baax, tabarakallahu, di ci ànd ak nag njabootu Seydi Hadj Malick yëpp ci ndigalu xalifa bi ak Serigne Maodo Sy Dabakh ak Serigne Moulay Sy Habib, macha Allah, ak njabootu Cheikh Alhaji Abdou Dabakh yëpp. Moom maam Ousmane Mbaye sunu soppe, ki nga xam ne moo yor wàllu waxtaan wa rek di oustaz ma Pape Makumba Anne borom TFM, tabarakallahu, ka nga xam ne moo yor wàllu animation bi di magam di soppeem Alhaji Ngañ Mbaye borom Malikia TV ak waa kër mu Maam Moussa Ale Mbaye yëpp. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel incha Allah. Muy am nag le 14 novembre incha Allah fële ca Gueule Tapée, kër maam Cheikh Alhaji Abdou Dabakh. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla mottali yëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom maam Ousmane sunu soppi, sunu xarit. Beneen bi ci topp rek mooy laylatul katmiya, tabarakallahu, la fédération di Cheikh Sidi Ahmad Tidiane xaar Yàlla, grand Cheikh Tidiane Grand Yoff et xaar Yàlla. Waaw, laylatul katmiya bi nga xam ne ñoom ñoo ngi koy waajal aussi, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel incha Allahu taala, di toll le 1er août incha Allah foofa ca Grand Yoff ak xaar Yàlla. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel baax incha Allahu taala, ci sunu xarit, sunu soppe, ki nga xam ne mooy Oustaz Mouhamed Ndaw moo koy waxtaanee, waaye ki nga xam mooy Pape Fall moo koy animé, ànd ko waa xaar Yàlla Grand Yoff yëpp. Moom it programme boobu mu ngi am le 1er août incha Allahu taala foofa ca lieu bi nag mu ngi lieu bi mu amee ma ngi ci mooy Oustaz Alioune Fall, tabarakallah, à partir de 21h30. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel baax a baax a baax. Moom Oustaz Mouhamed Ndaw, sunu soppe, sunu xarit, moo ñu ko jotal. Ñaan Yàlla bis booba aussi Yàlla na ko Yàlla mottali, di ci invité jullit yëpp, xarit yeeg soppi yi, am di jàmm yi. Beneen bis topp rek mooy Bordu Ndakaaru. Bordu Ndakaaru, tabarakallah, bu ñu ko tuddee mooy association des jeunes Tidiane Malikiya d'HLM et environ. Ñu ngi leen koy bàyyi xel incha Allahu taala, ci ndigalu président bi As Malick Sey, ànd koog ñi mu ko àndal yëpp, présidente bi tabarakallah, waaye nag ci ndigal gi nga xam ne moo jógee ci Serigne Abdou bu Serigne Sidi Ahmed bu Serigne Babacar ak njabootu Cheikh Sidi Hadj Malick yëpp, ñoo leen koy bàyyiloo xel ak waa HLM 1 ba 6 ak mboolem jullit yi, xarit yeeg soppi yi, dawaayir yi nekk foofu yëpp, tabarakallah, ñoo leen association yeeg, tabarakallah, yéen ñëpp ñu ngi leen koy bàyyiloo xel. D'ailleurs sax sunu yaay soxna Ndate Diouf Diaw, di soxnaay sunu papa Ablaye Diaw, tabarakallahu, bu Cheikh Alhaji Abdou Dabakh, Pa As Diaw, tabarakallah, Pa As Diaw bu Cheikh Alhaji Abdou Dabakh, moom it marraine la ci bis bi, macha Allah, moom it dana ko ànd ak njaboot gi yëpp. Mu ngi am nag le 21 août fële ca HLM 2, ci côté rek Brioche Dorée HLM bi, tabarakallah, ñu toll ci nag 10e édition bi. Ñu leen ko bàyyiloo xel baax a baax, burdu Ndakaaru, macha Allahu taala, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee rek, yaakaar naa loolu moo fi nekkoon ci ay information. Ak beneen bi nga xam ne nii mooy Bamba Day. Bamba Day, Bamba Day mooy bi nga xam ne nii mooy am fii ci NGB, tabarakallah, muy kuréel kennal Serigne Touba bu NGB, tabarakallah, marché annuel bi ñuy def dimanche le 26 juillet fii ci tabarakallahu ñaari tali, ñu ngi ci gédo bi dox ba Masalikul Jinaan. Ñu ngi leen koy bàyyiloo xel yi ñëpp, soppee xarit yi. Pen jara moo na ko yónnee, sunu soppe, sunu xarit, tabarakallahu, ñu war ci rendre hommage ki nga xam mooy Alhaji Assane Mbaye, waaye ak ki nga xam mooy Labba Mbub, tabarakallahu, ak mbooleem njaboot gi ak ñi nga xam ne ni génne àdduna yëpp. Di ñaan Yàlla Bamba Day boobu ak mboolem ñi dëkkee NGB ak ñaari tali ak tund yooyu yëpp, ñu ngi leen koy bàyyiloo xel incha Allahu taala, muy marche annuelle bi ñuy def le 26 juillet incha Allahu taala, di ko ànd ak ki nga xam mooy Pen Jara ak ñi nga xam ne mooy Bamba Day yëpp. Di ñaan bis boobu aussi Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Sayyidina sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee loolu moo fi nekkoon ci ay information yoo xam ne nii dañ ko doon jottali. Su ko defee rek santaat, gërëm ñi nga xam ne ñoo doon teewlu émission bi, waaye di nga xam ne ñoo doon réaliser émission bi, tabaarakallaahu, di l'infatigable, ni ma koy faral di waxee, Cheikh Ahmed Bamba Sène, tabaarakallaahu, ak Ousseynou Mbaye, sunu frère, sunu soppe, sunu xarit, tabaarakallaahu, waaye ku mel ni ki Hadj Petit Mbaye, ustaazu kër gi, tabaarakallaahu, nga xam ne nii su ma war a dem umra wala ma dem war a dem Màkka rek, moom moo ñëw toog fii.
Jàkkaaroo gaa yi waxtaan ak ñoom. Nee na incha Allah moom loolu moo koy yanu. Waaye di nuyu nag, di sargal jigéen ju mën góor, madame Badji, tabaarakallaahu, séeri monsieur Badji, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, Yàlla defal ko jàmm. Waaye santaat gërëm ki nga xam ne tey moo waral jotaay bi yëpp, le directeur Hadj Pape Modou Mbaye, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokku ko, Yàlla yëkkati ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, ñaanal ko soxnaam su madame Mbaye, suma xarit, sunu soppe, tabaarakallaahu, ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla defal leen jàmm ak directeur ak yaay Mbaye ak njaboot gi yëpp, macha Allah, équipe bi yëpp, tabaarakallaahu. Su ko defee loolu moo fi nekkoon ci ay information yoo xam ne ñaanal ñaan Yàlla monte di yëpp, macha Allah taala. Su ko defee rek ñu bàyyi nag Serigne Abdou Sène mu tëj rek ci tëj bu gàtt rek, ñu tëjaale jotaay bi incha Allahu taala. Waaye ñu ngi jox dig daje rek ñëpp ba beneen jotaay ak beneen émission. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa innahu la kitaabun aziz lahu maghfiratun wa rizqun karim wa adxila aljannata faqad faaza walillahi al-aaxiratu wal uulaa. Wajjahtu wajhi bitilawati alkitab limaliki wartaji xayra sawaab. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi qad manna bi xayri zikri qad yarum masanna. Nazkur rabbana allazi taqabbala min at-tilawati kitabun unzila. Naskuruhu ala tawajjuhi darar ila siwana wa kufina man hadar. Hudan wa nurun wa ridan wa baraka fi zikri man bi ittifai murrika lil Mustafa, lil Mustafa, lil Mustafa. Zikru hakimun yughni anil madafi bi filmuni. Kana ibni Abdillahi sayyidal wara bana likulli man jaa nuwira. Tawassuli bil Mustafa mufaddali li qaada taqdiman min al mufaddali. Inna rasulallahi, inna rasulallahi, inna rasulallahi faaqa albasara, faaqa albasara, faaqa albasara. Inna rasulallahi faaqa albasara wal jinna wal amlaaka. Haza alfaqara barakata alkitabi habdan kawni khadiman man ju'ila nuuru kawni an nafa alquranu qabla kulla ma lam yardahu lizi al-aradi wa sama. Sintu makatiba sawati adadi lillahi walirrasuli waxtan qad yaqudu lil baqi dawaman ma awat. Addi borom Tuubaa, Yàlla ñëpp am jàmm, barke maam Seex, Yàlla ñëpp am jàmm, barke borom Tuubaa.